Bi aussi dikkaat na tamit ci wàllum li nga xamante ne mooy dualité au sommet, tension bu am entre Diomaye ak ki nga xamante ne moo di Sonko. Dikk na ci, joxe na ci ay kàddu, joxe na ci xalaatam. Moom daal lu mu jàpp ne rek, maanaam waxtu bii du waxtu xuloo, du waxtu xeex, waxtu bi waxtu don de soi la. Ndax moom jàpp na ni Diomaye ak Sonko bu ñu bëggee Sénégal, mbirum politique, mbirum ego, maanaam seen mbirum bopp warul tax ñuy sacrifier Sénégal. Lépp lu ñu war a def rek, lépp lu ñu mënta jàpp rek, mbirum politique, mbirum coalition, dañ ko war a tegee boor. Ndax moom jamono ji jàpp ni ne Sénégal soxlawul leneen lu dul ay nit ñi.
Tàmbali intro beeg lépp lu mu àndal, dañuy bàyyi sëñ Sidi Mbacke bu Daaru Muxti mu ñëw def ñaan, après ñu doog a dugg si waxtaan bi léegi léegi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر ومن شر ما في الأرض وسماء مشاهد.
Jërëjëf, ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp ci seen présence fii, di ñaan Yàlla lu ñu fi wax rek Yàlla na doon luy jëriñ askan bi. Tey nag Abdou Nguer moo sàkku woon conférence de presse bi, jàkkaarloo ak askan bi, parce que ñëpp xam nañ ko si li nga xamante ne moom mooy ay chronique. Mais faut d'abord rappeler que Abdou Nguer nekk na koo xamante ni li gën a terre à terre ci li ñu war a comprendre fii nii Sénégal, ba sa maire bi jaay gerte caaf sax bu ko comprendre, dañuy wax ne turu Abdou Nguer mënu si génn, ndax li ngay faram fàccee ci français mu diis, moom mën na ko wax ak xale bu ndaw bu xamul dara mu comprendre. Loolu moom moo def la particularité de Abdou Nguer. Loolu aussi moom moo tax nit yi bëggal ko seen bopp. Ñuy fàttali nag le 12 avril, su fekkee juumuma, ñun convoqué woon nañ ñu ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, fële nga xam ne mooy section de recherche. Bi ñu génnee, Abdou Nguer lañu fa bàyyi. Mu nekkoon nag tiis ak métit ak naqar ak yépp yu mu àndal si bàyyi giñ ko fa bàyyi, te ñu xam la nekkoon ca biir. La nekkoon ca biir nag jarul ñu siy ñëw de fond en comble, parce que defe naa ne ndeyu mbili gi mi ngi toog, dina si ñëw moom ci jëmmi boppam. Mais fàttali rek suñu mbokk journalistes yi que ni dinañu def ak yéen waxtaan boo xamante ne Abdou Nguer dina commencer d'abord par des remerciements, maanaam dina sant ñëpp, gërëm leen ndax soutien bi nga xamante ni Sénégalais yëpp amal nañ ko à son égard. Dina ñëw également ci arrestation am, ni mu ko dundee, arrestation am, li mu si jàpp, li ko ci marqué, li ko ci metti, li ko ci neex, ak peut-être euphorie bi nga xamante ne am na ko Sénégal, dina ci ñëw. Dina ñëw également ci li nga xamante ni rek moom mooy taxawaayu yenn ci ay magistrats UMS ak li mu àndal, ndax nag Abdou Nguer ku ko xam xam ko ci taxawaayu réew mi ak doxalinu réew mi ni muy doxee, moom daf ci am kàddu, te nee naa leen su waxee nit yi dañ koy dégg ci langage bu gën a oyof. Dina ñëw également si situation réew bi, suñu situation ñun la presse. Dina ñëw ndax yàgg na ko wax, parce que Abdou Nguer li mu nekk yëpp ci kaso bi, am na ñu doon laajte est-ce que booy bi nekkul di génn di jaabante, parce que tellement dañuy réactualiser ces vidéos, te buñ ko réactualiser day ànd ak contexte bi nga xamante ne moom lañ doon dund. Li mu nekk ci kaso bi yëpp, loolu lañ doon dund. Donc dina ci wax rapport Cour des comptes beeg FMI, yéen a ngi fàttaliku page 26 bi indi coow li. Loolu également dina ci wax. Dina wax également ci biir Pastef. Xam ngeen ni jamono ji am na ay jafe-jafe, te moom yàgg naa wax di yor bët observateur ci li nga xamante ni moom la politique gu Pastef di doxee. Moom tamit am na si xalaat, comme on a l'habitude de le dire, moom à chaque fois day prévenir avant ñun ñuy gisal suñu bopp. Donc loolu aussi dina si ñëw, daal di remercier Sénégalais yépp. Bu paree nag, yéen journalistes yi di ngeen am ay questions yu nga xamante ni di ngeen peut-être koo ko laaj. Suñu amee cinq questions wala six, moom dina si tontu, mais ñu bañ a génn quatre axes yi nga xamante ne wax nañu ko. Balaa ñu koy jox kàddu gi nag, dañu bëggoon Sénégal xam ne ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel ak fu ñu mënti nekk ci àdduna, ñu xam ni Tailleur bi ñu doon wax naan sa petit tailleur, ku jàngul ki amul certificat, tey mën naa yàggloo kilifa cib saalam mu taal teleem di ko seetaan, te loolu force la. Li ko waral mooy Abdou Nguer, particularité bi mu am mooy day fàttali démb, contextualiser ko ci tey, ba pare indi ay question pour suba. Perspective nag, yaakaar naa ni kenn mënu ko aaye ci réew mi, te ñun ñii ñëpp xam nañ ni li nga xamante ne amoon na ko wala am na ko ba léegi, li ko ko may mooy à chaque fois il pose des questions, ndax danaan damay laaj. Léegi nag nettali ci gémmiñu borom la dàqee. Dañuy bàyyi Abdou mu ñëw ak ñun ci quatre axes yi nga xamante ne nii lim nañ ko léegi. Bu ko defee journaliste yi nga xamante ni ñoo fi teew bëgg a am yeneen question yoo xamante ni du génn ci li ñu wax, ñu daal di koy poser, comme ça ñu mën a tas jataay bi. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yéen ñëpp. Merci beaucoup.
Amul micro kii xanaa.
Non, mën nga wax, demal directement, demal directement, ñoom ñëpp dinañ la dégg.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm.
Nga wax ci kaw.
Di leen di muslu ci saytaane, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen gërëm yéen waa presse bi yëpp, ndax nag suñu ma xamee tey presse bi moo tax. Te it ngeen baal ma nag wax ji ci ginnaaw ñu may ñu ba ñu pare ak appareil yi nga xam ne ñi ngi wax ñu wàññi ko. Bu ko defee ñu digloonte, ñu am lu ñu leeral askan bi tuuti, parce que nag lu metti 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 dañuy gërëm presse bi, ndax bu ñu ma xamee tey presse bi moo tax, moo xam presse en ligne, moo xam télévision yi, awma seen fay, parce que ñoom ñoo tax ba nit ñi xam ma. Gannaaw bu ma nit ñi xamee nag, man maa def lu tax nit ñi di ma déglu, ndax man maay wax lu ñu mën a dégg. Mais presse bi tamit awma seen fay. Di gërëm sénégalais yëpp nag, ndax bi ñu ma jàppee sénégalais yëpp dañuy jug taxaw. Bari na sax ñi nekk ci parti bële, am nañu ñoo xam ne dañuy taxaw ne kii wax dëgg yàlla deful dara, ñu wax seen digganteeg yàlla, muy ay kilifa ñi ngeen xam ak ñi ngeen xamul, yëg naa lépp. Mboole munu ma fi nekk nag di tudd ay tur, parce que koo tudd keneen ki ne lu tax tudd ma. Mais maa ngi gërëm sénégalais yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne dégg nga sama baat rek, xamal ne yaa ngi ci biir. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm tam Rëbës bi nga xam ne foofu laa jógee, ndax biñ ma fa dugalee ma nekk fa gan, xaw ma fa dara. Ñi nga xam ne ñi ngi ci prison bi ñoo ma taxaw, muy garde, muy même ñi nga xam ne ay détenus lañ, ñoom bokk na ñi ma taxaw ñëpp, ñi ma may ma jàmm, may ma salaam, ba nga xam ne dem naa ba kaso bi sax yëgatuma ne maa ngi ci biir. D'ailleurs que yenn garde yi sax dañ ma doon tooñ naan ma boo génnee bul wax ne yaa ngi woon ci kaso bi, nekkoo ci kaso, parce que da ngaa bari liberté. Loolu dama leen ciy gërëm ñoom, di leen sant, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn nag. Di leen gërëm, di sant kilifa diine yi, kilifa aada yi. Sant su may sant kilifa diine yi nag, mënuma bañ a tudd Serigne Moussa Mbacke Naawel, ndax nag day koo xam ne daf ma seen ci télé bi, mu may bégee di ma ñaanal te xamul ne man jarbaatam laa. Yàlla dogal jamono di dox ba sama yaay dem fa, mu ne ko kooku sama jarbaat la, ndax yow am nga fi doom bu toll nii? Mu ne ko kooku sama doom la. Mu ne ko sama jarbaat la kon, te chaque jour damay toog fii di ko seetaan. Yaakaar naa su ma doon saaga wala may wax lu ñaaw, sëriñ bi du am jotu toog di ma seetaan. Loolu nag dinañ ñëw leeral ko, su ma nee baatu saaga loolu dinañ ñëw leeral ko ci kanam. Mais dinañ sant, di sant ñëpp daal. Su ma continuer ci sant yi sama xol mën na tooy, parce que sénégalais gis naa niñ ma taxawoo, muy maire yeeg paa yeeg ñëpp, awma seen fay, di leen gërëm, di leen ñaan. Même sama mbokku chroniqueurs yi tamit bàyyiwuma ci kenn. Dama mënul lim nag, soo limee rek mën nga fàtte kenn, mu jàpp ne yëgoo ko, fekk ne da nga mënul lim ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp encore une fois. Diaspora bi tamit, surtout waa FRDR ak waa activiste républicain yi, waa mouvement ak mouvement nu tudd sax, face aux activistes, ñoom Adama Jaxate, ñëpp maa ngi leen di gërëm, parce que taxawaay bi ay baax yaay yëpp, ñoom dañu sonn ci suñu combat yi.
Sonn ci trop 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 trop, dem ba France, fu ne ci diaspora bi, yóbbu fa sama tur. Man demoon naa ba mu yàgg, ma ne man lii kañ la ma dal? Parce que man dama tegoon ne man benn nit laa boo xam ne, comme ni ma gars yi wax, benn simple tailleur buy wëree lu nii rek. Mais dama dem ba ci biir, ma ne lii, est-ce que man wecceeku wuñ ma ci diggante bi te xamuma ko? Loolu nag dama koy sante Yàlla, di ko gërëme suñu borom encore, di santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm nag. Di ñëw nag ci li nga xam ne moo ñu fi indi tey, parce que Fatima mii toog ak Omar Ndiaye ak man yeewu nañ benn jour, ñu xëy ñu ne gendarmerie ñu ngi leen di wër. Man sax maa ko yëg, man lañ ne ma gendarmerie mu ngi lay wër. Ma woo Omar Ndiaye, ma ne ko gendarmerie de dem nañ seen TV, parce que man li ma jaaxal, feneen foo waxee rek seen TV lañ lay wërsee. Loolu tamit lu ma jaaxal la. Ñu ne ma ñëw nañ seen TV di leen wër. Ma ne ko ah, man de lu mën a xew man defuma dara. Ki ma ko wax loolu laa ko wax. Mu ne ma en tout cas daal ñu ngi leen di wër, bay boo nga jël say matukaay. Ma ne kon naa toog ba ci guddi, ma woo Omar Ndiaye ne ko ñëw nañ seen TV de di ñu wër. Léegi nag dama bëgg nga dem section de recherche, yow nga gëstu ba xam lan lañ ñuy doyee. Ah, après Omar daal di dem gëstu, ñu xamal ko ne seen émission bi ngeen doon def daal, da ngeen faa toog ne nañu autopsie Badio Camara. Ma ne ko ah, loolu day wax dëgg Yàlla kenn waxu ko fa. Ñu wër émission bi, ku ci nekk ci ñun sax dem nga seetaanaat émission bi ndax kenn rëccalewul wax ko, mais gisuñu ko. Ndekete procureur Ibrahima Ndoye moom benn post la gis ci Facebook bi, xaw ma ci TikTok bi. Post ba daal lu mu bind mooy le peuple demande autopsie. Mu ne wëral leen ma ñii ci émission bi. Gendarmerie dem wër ñu ba ñu ñëw, ñu laaj ma yaa moom compte bi, man leen moomuma ko. Ñu woo ñoom Omar, laaj leen, Omar ne leen compte bi xamuñu ko moom. Ñu ne ñoom trouvé nañ ba xam nañ ki ko moom, ñoom gendarmerie. Yàlla dogal ñu jàpp ko, indi ko section de recherche, laaj ko ndax Nguer moo la bind loolu yi, mu ne déedéet, Abdou Nguer maa ngi koy doog a gis. Te xale bi moo yóbbu boppam ba section de recherche bi ñu ko woowee. Loolu yëpp Ibrahima Ndoye ne yooyu yëpp sama yoon newu ci, na ngeen ko garde à vue. Loolu nag dinaa ci ñëw su may wax ci biir justice beeg bu may wax ci biir EMS, loolu dinaa si ñëw. Mais pour commencer sama arrestation, noonu la commencé, noonu la demee. Bi ñu demee ba ci biir tamit, gis nañ ne man defuma dara, mais mënuñu ma bàyyi. Parce que nag bu leen fàtte, Ousmane Sonko la 14 avril dafa dem Assemblée nationale, daan ne xale boobu ngeen di yónni muy saaga, nga xam ne amul CFEE, xaw ma BFEM, xaw ma baccalauréat, dinaa régler problème am léegi. Ndax bu leen fàtte, demaat leen ci vidéo bi, Ousmane Sonko dane bis ni que tey dinaa dugal sama loxo ci justice bi. Loolu la waxoon assemblée. Neen daan ne man lu ma dugg rek ngeen xam ne dugg naa ci. Kon moo ci dugaloon loxoom, wax Ibrahima Ndoye mu jàpp ma pour mu am lu ko neex. Waaye defe naa ba ma duggee kaso ba tey Ousmane Sonko amul lu ko neex. Xol bi day bax, te bu ma génnul woon xol bi day gën a bax, te ba tey xol bi du sedd. Bu leen fàtte ba may jàppalu la gëj Assemblée nationale, ba ma génnee la fay doog a dellu nii. Kon Ousmane Sonko war na xoolaat sama digganteeg moom. Firaw nag jour bi mu jugee ne day damay faagaagal Moussa, la ko Yàlla ne yow dama lay faagaagal. Ousmane Sonko ba mu jugee ne damay effacer Abdou Nguer ba demul jàmm. Kon war nag dem gouverner te génn ci man. Man opposé wu ma, xëccoo ma nguur. Dafa war a mën a génn ci man, dem réew mi ñu leen dénk. Wax nañ bañ dénk leen ko, nañu dem gouverner ko te maandu ci samay mbir. Ku yori nen nag doo xeex, ku ëmb ay nen doo xeex, ndax boo xeexee nen yi toj. Ñoom dañ leen a jox ay nen ñu ëmb ko. Kon waruñoo xeex, surtout nag di xeex ak koo xam ne matul kilo, matul liibar. Yow ñu dénk lu toll ne état, nga ne yow loolu ngay jël ne da ngay effacer kooku. Léegi ana moom, du maa ngi nii toog, ana ki mu doon effacer? Moom yaakaar naa fi mu ne nii effacer moo gën a yomb heure bi de. Heure bii effacer moo gën a yomb. Kon dafa war a gouverner te génn ci man tout tranquille. Bu dee nag bëgg na jàmmam. La ma leen waxoon buntu gendarmerie section de bi ñu ma invité woowee, nu mu tuddati sax, central, ma génn ne leen yéen waa Pastef, directeurs yi ak ministres yi, moytu leen ma. Xamuñu woon ma leen doon wax. Bi ñu ma jàppee lañ koy doog a xam, ndax fu ne dugg nañ fa pour wut lay motif bu war a tax ñu ne lii lañ jàppee woon Nguer, mënuñu ko am.
Dem nañ ba naan dañ ne boo ku ko fay mu saaga Sonko. Waa léegi tax fayuñu ma woon? Loolu ay wax la. Pour mu leer, waa Pastef ñoo war a maandu samay mbir, dem gouverner réew mi ñu leen jox. Keroog bi ma ñëwee, ñu garde à vue ma, ma dem tribunal, ñu defal ma retour de parquet. Xale bi ma àndal, Fatima ngi nii, bi muy jooy dama ne ko demal nga jëndal ma Presséa, nga jëndal ma sandwich ma reer, damaa xiif. Moom muy jooy, ma ne ko yow looy jooy? Bi ñuy ñëw nee naa la soxla wuñ leen, mën lañ soxla. Kon man programme woon naa ko, ma dem tëdd tranquillement. Bi ma ñëwee, ñu defal ma retour de parquet, ma ñëw ci juge d'instruction bi di Jean Paul Diop. Yéen fàtte am na juge bi Macky Sall génne woon yóbbu leen mook Sabassy Faye, ñoom ñaar kenn ki lañ indiwaat mooy Jean Paul Diop. Bi mu ñëwee, man ku yebbu ngeen baalu àq Macky Sall, parce que Jean Paul Diop, man neewoon naa yàlla bu Macky Sall am dëgg ci kawam, mais Macky am na dëgg ci kawam. Parce que bi ma ñëwee, mu ne ma dama lay mandat de dépôt. Ma ne ko foo ko teg? Mu ne ma ñu ngi lay toppee diffusion de fausse nouvelle. Ma ne ko ban nouvelle? Xanaa au moins nga def ma sa contrôle judiciaire ma ñibbi. Mu ne ma kon bàyyil ba say avocat ñëw, dem retour de parquet. Ngeer seul moom dafa egsi mu mandat dépôt ko ci benn poste boobu ngeer bindoon, dafa egsi rek mu mandat dépôt ko moom ba pare ne ko demal xaar ngeer foofu. Ma dem retour de parquet ñëwaat, mu ne ma dama lay mandat dépôt. Ma ne ko baax na. Nee na day instruire loo xam ne post TikTok la, ki ko bind mu leer naññi, mu ne loolu lay ubbi information judiciaire, maanaam lu leer loo xam ne kenn laam-laameewu ko, amul looy laam-laamee. Ngeer sëla ngi nii moo bind post baa ngi nii, amul wax. Mu ne loolu ci lay ubbi information judiciaire. Léegi man mi bindul, moom it nee na day ubbi ci loolu information judiciaire. Ma dem Rebeuss toog def fa un mois, ñu woowaat ma, dem dajale neuf vidéo, dajale ko indi. Ñoom nag la tax daluñu ci fañ indee vidéo yi moo baaxul, ndax buñ ma jàppoon yóbbu ma flagrant délit, vidéo yi du ma mën a am élément yu ma ko défendre sama bopp. Mais da ba ñu ma téye 7 mois war maa yóbbu atte ma, dafa tombé contexte bi la newoon ci vidéo yëpp nit ñi di ko waxaat. Bala maa ñëw ci procès bi, bi ma ñëwee ñu extraire ma, dañ ma indilaat beneen vite dossier, yóbbu ma cybersécurité. Policier bi ñuy wax du Gassama, damay fàtte tur bi sax. Moom benn policier moo ma doon auditionné. Bi ñu ñëwee toog, dama ne ko damaa xiif, may ma ma añ ba pare, parce que Rebeuss laa jógee. Dañ ma fekk may entraînement, ñu woo ma ne ma kaay da ngay dem. Juróomi question daan ne ma am na ay vidéo ci lañ la bëgg a laaj. Bu mu waxee juróomi question yi, dama ne ko bindoo question yi. Mu siggi di ma xool. Ma ne ko question yi Ibrahima Ndoye ko bind. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko si seeka bañoo ma, xam naa ne amoo ci man benn en. Mu ne waaw. Ma ne ko ki bind question yi daf maa bañ, daf ma bëgg a tëj kaso. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko question yi li mu bind newul ci vidéo yi. Maître Aline Badara Fall ñëw toog di sama avocat. Keroog maanaam ordinateur bi ñu indi du ñu doon dégg, dañ doon jël écouteur def ci ordinateur, jox maître Fall benn écouteur, jox ma benn écouteur. Man yëfu amateur lañ doon def, affaire amateur. Maître Fall ne ma booy vidéo yi leerul, bu ci tontu. Ma ne ko déedéet, li mu leera di leera di, man xam naa li ma wax, mën naa ci jaaraat. Bu ñu tegee vidéo ba ci question bi, bu enquêteur bi mooy déglu ba vidéo bi jeex. Ma ne ko ndax dégg nga ci question bi lii ñu bind? Mu ne ma wax dëgg yàlla dégguma ko. Ma ne ko kon xam nga ne bindoo question yi, boo ko bindoon di nga teeylu vidéo yi déglu ko doo ko bind. Parce que lam ci bind dane ma Ibrahima Ndoye ma ne damaa woote pour ñu rey nit ñi, mooy bi ñu manifesté wu, dama woo gendarme yi ne leen rey leen leen. Nee na tamit dama wax ne Cheikh Diba escroc la, loolu la ma bindal ci question yi mu indi woon. Ne dama wax ne tamit général Birame Diop escroc la, nee na loolu tamit man maa ko wax. Nee na tamit dama wax ne président dafa jubati. Mu may toppee diffusion de fausses nouvelles, offense au chef de l'État ak apologie crime ou délit. Biñ ma auditionné cybersécurité pare, Ibrahima Ndoye dane nañ ma mandat, nañ ma garde à vue ci division de fausses nouvelles. Kon ñaari chef d'accusation yi tëbaloon na ko section de recherche, indi division de fausses nouvelles. Ma fanaan ba bët set, ñu yóbbu ma tribunal, mu jëlaat ñaar yi mu dindi woon, indiwaat ko, collé ko ci. Kon man ay chef d'accusation yi ñu ma tegoon yu mobile la, chef d'accusation yu mobile day dem di ñëw, maanaam bu doon taxi la dañ naan urbain la, day dem di ñëw. Kon moom yooyu la yoroon. Jàppoon na ne nag du ma ko xam.
Mais bis bi moom it jàppoon na ne du am, moo tax mu doon def li muy def. Te kilifa la, du xale de. Ibrahima Ndoye du xale, kilifa la. Man damay toog Rëbës, yeddaat sama bopp, ma ne man Sénégal li ñu am ci ay magistrat, justice bi niñ ko nawee, mais ay nit toog di def yu mel nii, maanaam loolu laa mënutoon comprendre. Te li ma ko wax moom xam na ne sosalu ma ko de. Chef d'accusation yi, bi ma demee ñu teg ma ko ba pare, dañ ma defaat beneen mandat dépôt, ma demaat toog. JP bi ma ñëwaatee, même juge bi Jean Paul Diop, mu ne ma dama lay mandat dépôt. Lim chef d'accusation bi pare, ma ne ko j'espère que rayuma nit. Comme rayuma nit rek baax na. Ma daal di reetaan jóg, ñu yóbbu ma. Ma ñëw audition. Moom bi may auditionné ci boppam, li ma jaaxal, Jean Paul Diop bi ñu waxee ci apologie crime ba pare, dana ma si seeka booy, man xam naa ne defoo apologie crime. Maître Fall a ngi toog, mi ngi may dégg, maître Baba Diop a ngi fa. Mu ne ma parce que li nga doon expliquer, malgré ni nga ko doon expliquer moo garaaw, mais beneen yoon da nga koy expliquer nii nga ma ko expliquer. Parce que dama ne ko caserne boo ko songee da ngay xaru, boo ko songee buñ la rayee perte nga. Kuy manifester wu da ngay dem ci mbedd yi nga manifester wu, au moins sax nga saal sànni xeer, taal pneu, loolu tane na donte baaxul. Mais boo demee ci caserne bi nga song ko, boo yi dañu taal gendarmerie Diaobé, ñëw ne dañuy song caserne Samba Diéry Diallo, mais alors que gendarmerie dañ leen di bàyyi kon ñu dugg toj ko. Ma ne leen loolu kuñ ci rey perte nga. Mu ne loolu apologie crime la, dama woote pour ñu rey nit ñi. Man dama xamul ñoom dañoo demoon jàngi ñëw wala man dama comprendre. Moo tax dinaa ci ñëw ci UMS. Ñoom tamit bi ñu waxee loolu, ma ne ko Jean Paul Diop, mu ne ma yow defoo apologie crime, offense au chef de l'État. Mu ne man li ma ne rapport bii ñu defar te dinaa ci ñëw, yëfu jubadi la. Nee na man président laay waxal, c'est-à-dire kon man su ma ko déggee, président moo yoroon machine am defar rapport bi, publier ko quoi, su ma ko déggee. Parce que man jëf ji laa ne acte bi laa ñaawlu. Moom nee na acte boobu ma ñaawlu daal, man président laay waxal daal. Bi ñu ñëwee ci audience bi, nee nañ ko tegal vidéo bi fi ngeer ne président dafa jube, dañoo bëgg nga teg ko. Tegu ko ba pare ñu condamné ma ci. Moo tax may laaj ñun Sénégal li fi am léegi, est-ce que duñ ko wutal beneen tur? Mënuñu ko tuddee justice moom, nañ ko wutal beneen tur. Ku ne nag yaa xam tur bi nga koy tuddee. Ñu jël accusation yëpp teg ma, ma nekk ci kaso bi def fa 7 mois. Bi ma ñëwee procès bi, gis ngeen ni mu demee. Damay résumer rek pour mu gaaw. Que gis ngeen procès bi, bi ma ñëwee liñ ma fa doon laaj. Parce que procès bi amoon na ñaari vidéo yoo xam ne ñoom dañ ko doon daw, mooy courant bu seer bi ak 8 milliards Bakel yi. Nanguwuñ ko teg. Ñi ñëwoon ci procès bi xam ne ñaari vidéo ñemewuñ ko teg. Pourtant dañ ko dugaloon ci biir procédure bi. Parce que dama ne woon 8 mois ci ginnaaw xaalis bi ñu yóbbu Bakel eggul. Procureur nee na fausse nouvelle la, mais bu ma àtte woon ci jamono boobu du ma am preuve yi wane ne eggul. Léegi mu téye ma juróom-ñaari weer, waa Bakel di manifester wu, waa Gëm sa bopp def ci plainte, waa courant bi tamit, waa mouvement ñoo lànk manifester wu ci courant ba. Mu xam ne vidéo bi favorable lu ko, mu ne mu teg ko à côté. Léegi indi vidéo bi ma ne maanaam Sénégal bu dee dañ doon sàcc di falsifier ay chiffres, bu dee kon Cheikh Diba mi mooy responsable bi. Nee na man kon man damaa wax ne Cheikh Diba escroc la. Xoolal maanaam ni muy jëlee wax yi di ko modifier, di ko jekk-jekkal ngir bëgg a mën a téye ngeer ci kaso bi. Loolu damaa xamul man lan moo ko jar ci kilifa bu toll ne Ibrahima Ndoye ki, maanaam loolu lan moo ko jar, maanaam loo xam ne yow da nga koy jël di jekki-jekkal di jubbanti pour noo coller nit ki motif, maanaam muy lu ñaaw loo xam ne man dama xamul loolu biñ koy def fu UMS nekkoon. À ma grande surprise, ma ñëw ñu ne ma division de kii, offense au chef de l'État, 3 mois ferme. Parce que dañ doon naayis naayisal complot bi di ko jekki-jekkal, ñu ne garaawul, nañ ko lonk benn fausse kii, benn offense. Sant naa Yàlla, man nga tëj ma ci yaradiku moo ma gënal nga tëj ma ci ay fen, parce que division de fausse nouvelle lañ ma jàppee woon. Ñu ne man damaa fësal xibaar yi wérul. Juge bi nee na nag xibaar yi wér na, kon mbir mi war nañ ko seetaat. Juge bi nee na xibaar yi wér na, nee na dara wéradiwu ci. Waaye juge bi tamit lam ca ñambaas moo ci bokkul, parce que xibaar yi mënul wér ba pare ma offensé chef de l'État. Parce que man dama ne lii ñu déclaré jubul, mooy État du Sénégal bi ñu ñëwee, dañu ne ñoom ñi ngi fi fekk 173 milliards. IGF moo defar rapport bi. Bu ngeen demee page 26 di ngeen ko fa fekk. Man defaruma ko. Cour des comptes nee na moom bi mu vérifié fekk na fi 278 milliards. Ma ne lii de yëfu jubadi la. Mu ne lii jooju ma wax, lii jooju ma wax yëfu jubadi la. Nee na président laay waxal. Lii kan moo fi tudd président? Moom kay moo ko bëgg a moomale, xamul nu muy def, mu wiiri wiiri ko ne ngeer président lay waxal. Te boo demee ci page 26 di nga ko fa fekk, ñu bind ko noir sur blanc. Alors que yow noo fi mën a ñëwee fekk fi 173 milliards, 278 milliards, alors que nga dem nga ne 173 milliards laa fi fekk. Yéen ñii ku ci yoroon sa boutique remplacer fa kenn, ñu def inventaire, mu ne ki remplacer ñëw ne 100 000 laa fi fekk, fekk 200 000 la fa waa ji bàyyi woon, kooku du jël fonction, da ngeen koy dàq. Da nga naan ko yow juboo, sama boutique bi salaamaaleykum nga bëgg a luubal. Noonu la mel. Léegi nag sénégalais yi laa bëgg 104 milliards yooyu Cour des comptes ne écart bi la bëgg ñu lijjanti ko fu mu dugg, moo gën ñu topp ngeer. Ngeer deful dara de. Cour des comptes moo ne écart am na. Man je m'en fous, fayuñu ma salaire, réew mi am na xaalis amul xaalis, sama wërsëg dina ñëw. Léegi sénégalais ci boppam ñi nga xam ne ñooy fayeeku salaire ak yéen ñi nga xam ne ñeen leen téye seen aide à la presse yi, te loolu mënoon na fa 2 milliards bu ci génnoon ñu fay leen daaw, 2 milliards génn ji ñu fay leen ren, du ngeen am benn problème. Te dinaa si ñëw. Ñooñu buñ koy wax Cour des comptes la ñu war a dem waxal, mais pas ñuy rëbb ngeer ak naan ko. Gis nga keroog bi rapport bi génnee, Fatima dane ma ngeer rapport Cour des comptes bi génn na, bu ci wax, ndax ñii seen yaakaar yëpp ci lañ ko teg. Ma ne ko ñoo xam ne bay boo ñu wekki seen àdduna seen alaaxira, bis bu ma ci gisee ndëngte dinaa ko wax. Ndëngte googu ma ci wax nag lañ ma munta baal, moo tax ñu dajale ay wax yi mbedd yoo xam ne amul bopp amul geen pour mer moomu ñu meroon soxor geeg een gi ñu sippi ko foofu, parce que rapport Cour des comptes bi moo leen naqari, parce que li ñuy wax tailleur la, xamul dara, jàngul, kon lan moo tax mu war a wax ci rapport Cour des comptes? Loolu moo nekkoon seen problème. Te li ma ciy wax nit ñi dañ ko doon dégg, ma orienté leen nit ñi dem fa mu gaaw. Bu leen fàtte Cour des comptes bi mu génnee rapport bi, dama def vidéo ma ne leen dem leen ci site bi gaaw bala ñoo supprimer rapport ya fa nekk. Mais 48 heures ñi ngi tëj site bi, amu leen ci woon accès. Yéen ñëpp samay témoin ngeen. 48 heures site bi dañ ko tëjoon, amu leen ci woon accès. Bi ci des nit ñi dem ba 48 heures jeex ci la ñuy doog a am accès ci site bi, nit ñi doog faa mën a dugg. Mais tooxi doona boobu nekk ci biir rapport bi. Léegi xale bi ko wax tailleur la, jàngul, lan moo tax mu war koo wax? Dem nañ ba may laaj kan moo la ko wax, maanaam baatu kan moo la wax li ci rapport bi. Ay fani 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 fan audition yëpp dañ ma koy laaj, juge bi daf ma koy laaj, enquêteurs yi, gendarmerie dañ ma ko, même tribunal laaj nañ ma ko encore, même juge d'instruction bi ñëpp dañ may laaj lii foo ko gisee. Ma ne leen c'est pas important, li am importance mooy dëgg la wala du dëgg. Fi ma ko gisee moom amul importance, ki ma ko wax amul importance, maa ko liir liiruma ko amul importance. Da ngeen di lijjanti lii wér na wala wérul. Ci biir rapport bi ñoom seen jëmmi bopp kenn sexalu leen lem. Xam nga dañ ne yow mal xiyaam sax suñu borom bu lay àtte yaay waxal sa bopp, say cër ñooy wax. Maanaam bu doon Macky Sall moo defar rapport bi wala waa kër Macky Sall ñu ne waaw moo leen taqal, mais ñoom seen jëmmi bopp ñoo yónni IGF mu dem defal leen audit, jël ko jox Cour des comptes ne ko lii ñu IGF audital waaye certifié ñu ko, mooy xoolaatal ñu ko ban sa lii lu ci dem. Cour des comptes dem certifié gis ne lii ñu indi ak lii am na écart, mais ngeer wax ko ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi di laytoo naan ay le peuple demande autopsie sur mort de Badio Camara, di garaawal di rëyal, alors que fu ñu mujjee juge bi nee na loolu dara amu ci, donte setal na ma wicci, mais lim ma teg mu wërta mën a ne, parce que mënoo ñëw nga ne da ngay condamner nit ci lan offense au chef de l'État, alors que ngóor nit ki kat li mu wax nee nga dëgg la, lii mu ne yëfu jubade la, yow yaa ko dëggal. Sinon daf ma waroon a condamner diffusion de fausses nouvelles boole kook offense. Loolu nag mooy suñu justice Sénégal ni ñu taxawee samay mbir. Doxalin bii nag laay ñaawlu di wax waa UMS lii ma nettali yëpp, te ku ne xam na ni sosuma ko bi muy am ñoom fu ñu nekkoon. Te alors que boo tuddee benn magistrat bu Moustapha Diakhaté bindee moom yàkkamte nañ ko sama papa, ñu ne xaaral ñu jóg. Léegi bu ma procureur yi jàppee nit ñi di leen noggatu, bu benn ngo bu kumba xaalis taxawee fee saaga pël yëpp mu ne pat, UMS ne pat.
Bu ñu jàppee benn waay di ko noggatu, da ngay junj. Soya Diagne dafa cax cax rek la def cax. Badara Gadiaga, Amadou Ba rey xar mi, Badara ñëw ne ko yaa rey xar, ñu ne ko kaay kaso ba. Ana UMS fu ñu nekk? Xale bi taxaw ne nangam taanu bàyyi waa APR yépp, 3 fan lañ ko tëj de. Premier ministre dem kaso seeti ko, ñu wutal ko kayitu dof. Juge bi ne doful, toppul médecin ba. Maanaam boo nee kii doful, kon médecin bi defar kayit yi dafa def faux, usage de faux, nanguwuñ ko topp. Procureur ne pat ngeer na la jàpp, parce que ngeer a ñàkk bàjjen ak ñi mel ne moom. Ana UMS? Léegi nag ñoom UMS nee nañ daal magistrat yi kenn dootu leen wax. Magistrat kenn du ko xas, xasuñu leen, dëgg lañ leen di wax. Man lii may wax, ñoom ñoo ma ko gën a dégg, ñoo ma ko gën a xam, ñoo gën a xam ne du dëgg, du yoon. Ndax le peuple demandé autopsie, kenn waru ci téye nit. Téye nañ ma ci, yóbbu nañ ma ci instruction, jaay doole, def lu leen neex, waaye xol bu naqari lañ ci jëlee, parce que ñoo ma yoot, bett ma, ne ma kaa ñu àtte la. Bi ñu may àtte, maa ngi ko yëg mardi 15 heures. Man maa woo presse bi, parce que Rebeuss da ngay am ticket télécentre 15 minutes. Télé ticket boobu laa profité woo presse bi yëpp, wax leen ko. Ñi ma ko waxoon sax gëmuñu ko, parce que dañ ne loolu mënul nekk. Samay avocat, man maa leen ko yëgal. Ana UMS fu ñu ne woon? Nan ngay àttee nit te avocat am yëguñu ko? Bi ma woowee maître Diallo, ma ne ko suba dañ may àtte. Dane ma loolu nu mën a nekkee, nuñ lay àttee suba tey 15 heures, joxuñ ñu convocation, waxuñ ñu dara. Ma ne ko en tout cas li ma leen mën a yëgal, dañ may àtte suba. Ma ne ko n'est-ce pas maître Diallo, li ma la ma sax ci procédure bi yëpp gis nga ko. Mu ne ma yow moom gars yi xam nga leen. Ma ne ko kon waajal. Noonu lañ ñëwee 11 heures toog, 11 heures ci lañ de sanction des dossiers, dossier dañ koy àtte tey. Ñu àtte ko, jëlee wuñ ci lu leen neex, parce que Ibrahima Ndoye bi ma convoqué, dama toog Public SN, ñëpp ngi ma doon dégg. Ma ne ko yow laa soxla, bul yónni benn booyu procureur, yow ñëwal, comme yow yaa ma jàppalu. Bureau la toog nag, yónni procureur Sow, te dama doon SFO wu rek ci procureur Sow. Moom moo waroon ñëw, moom ci boppam moo waroon ñëw toog ci taabal ji. Mais malheureusement Senghor mi yoroon dossier bi di def lu ko neex sax ñëwul. Procureur Senghor, Sow la ñu yónni mu ñëw toog. Yaakaar naa jëlee foo lu ko neex. Bu Ibrahima Ndoye ñëwoon lay gën a ñaaw, parce que réew mi dañoo war a xam ne ragal newul ci réew mi, ragal moo fi yeewuwul. Nguur la day dem, lii day dem. Ana Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, dañ naan ana Jomaay ëllëg. Te seen bàmmeel yooyu bu ñu fa tëddee, teem seede mooy ñëw. Lii may wax ni ci Ibrahima Ndoye da koy topp bay sëtam, te moo ko def de, sosanuma ko, da koy topp. Maanaam day dem ba ëllëg mu ñibbi barsàq, ay sëtam, ay nit di génne naan leen seen maam lii la defoon Abdou Nguer. Ki ko def nag, ki ko wax la bëgg. Bis bi bu ko xalaatoon dina doon génn ne gendarmerie baleen ko mu dem, parce que kii deful dara. Mais kidnappé na ma, comme na ma ko waxee procureur Sow, jaay ma doole ba pare ñu may àtte di ko fàtte fàttelu. La taxoon ñu jàpp ma, dañoo ñëw ci àtte ba di ko fàtte fàttelu. Man tamit ma gën leen a egg. Li ñu yaakaar ne ci lañ may tëj, loolu laa lijjanti ba mu pare. Ma ne ko waaye yow monsieur le procureur, am na loo fàtte ah. Dafa bi ma ko waxee dafa siggiwaat. Ma ne ko li nga ma jàppe woon yaa ngi koy fàtte fàttelu. Mu ne ma, juge bi ne ma non booy, loolu moom passé nañ ko. Ma ne ko passé yow, ma ne ko président, yow buñ ma jàpputoon di nga ma mën a àtte? Est-ce que dañ ma jàpp indi ma yóbbu ma instruction ba ma def fa 7 mois, yow nga doog maa mën a àtte? Bu loolu amul woon doo ma àtte. Kon loolu passé la ñuy régler léegi léegi léegi. Kii daf maa kidnappé, parce que ki bind poste bi mooy Nguer Seul, mu ngi nii sama wet. Moom moo bind def postam, mu jiiñ ma ko ne man la wax gendarmerie dem leen wëral ma ñii. Mu ne ma non, vidéo bi laa la jàppee. Ma ne ko gendarmerie waxuñ loolu de. Maa nga fa, maître El Hadj Diouf nga fa, Fatima mi auditionné nañ ko, Omar Ndiaye. Amul kenn ku ñu laaj lu dul poste bi ak ndax Nguer da ngeen a bëggoon a wax ne da ngeen Nguer daa bëggoon a wax, maanaam daa bëggoon a wax. C'est-à-dire li ma leen di wax ci Ibrahima Ndoye mooy danaan da ngaa bëggoon a wax, maanaam samay man liñ ma jàpp yëpp ci daa bëggoon a wax lañ ne woon. Ak li muy wax day jaxase xelu nit ñi, parce que président nee na ma dem na ba ne ma yow da ngay jaxase xelu nit ñi. Ma ne ko mais justice nee na bu dut amee dañuy bàyyi waa ji mu dem. Comme man ci jaxase xelu nit ñi laa toll, waruñu maa jàpp. Bu dut amee rek man war naa ñibbi ci yoon, mais fekkee dut amul, wóor na ne maa def, dañ maa war a tëj. Moo tax ma ne ko li ngeen dégg Modou Fall di wax noonu, ma ne ko atteel sama wax, mais bul atte sama xel. Yàlla suñu borom sax wax naa ko juge d'instruction bi, nee naa ko yàlla sax du topp nit ci xel. Mu ne ma mais boo xalaatee jabaru jàmbur mën nañ la, ma ne mu ne yàlla la bind bàkkaar. Ma ne ko boo fa yàggee Boo fa yàggee def ci sa xel, mais bu fekkee yow sa xel da cee def rek nga génnewaat ci, mais Yàlla du la topp. Mais justice bu dut amee rek dañ lay bàyyi nga dem. Mais pourquoi ñu mën a topp nit ci dut? Da ngaa bëgg a def ci xelu nit ñi. Man xelu nit ñi dama ko moom. Lu am luy am indépendance ci àdduna, xel moo la ko ëpp indépendance. Kon justice bi dama bëgg UMS xoolaat toogaayam. Moom balaa wax nit ñi bàyyi leen justice bi ngeen di attaqué, moom daa war a wax procureur bàyyi leen nit ñi ngeen di noggatu. Moom dafa war a bind communiqué ne yéen parquet bi bàyyi leen nit ñi ngeen di noggatu. Magistrat di siège amuñ problème de, dinañ sujet droit. Des fois nga def fa yenn mu weer yi ñu bañ la relaxé, ñu xaw a rafet rafetal, def la benn 3 mois ne la ñibbil, fekk tëdd nga ko ba pare. Yooyu da ngay comprendre affaire état la, da ngay nangu, après nga def recours. Mais procureur yi moom maatay la ñuy def, dañuy def maatay téye la, ngay demande liberté provisoire, ñu amul dara, ñu téye la. Bu ñu nee war laa àtte, dafa am benn vide juridique boo xam ne faaw Sénégalais yi taxaw ci. Mooy gise bu ñu la notifié, procureur da lay téye, amul délai. Te maanaam normalement bu audience bi njëkk lañ la war a àtte, mais da lay téye. Man notifié nañ ma, mu téye ma 4 mois, enquête bu jeex ba pare, moom mu téyewaat ma 4 weer di tendeefal 4 weer. Léegi UMS ana ñu ñoom fu ñu newoon bi loolu di am? Kon ñoom dama bëgg ñu jubbantiwaat seen toogaay. Du ma def nag comme Sonko. Man magistrat buñ corrompre ak buñ corrompul xaw ma ko, wóoruma, sama yoon newu ci. Waaye seen doxalin bii moom wóor na ma ni doxalin bi jaarul yoon. La preuve lu bees mooy justice français démb wan nañu ne Sénégal yéen seen procédure yi du ay procédure, dem leen wuti procédure yu baax. Parce que mënoo jàpp nit diw moo ma jox xaalis bi, diw mi ko jox jàppoo ko de, mooy moom mi ñu jox xaalis bi, yow kooku ngay jàpp. Waa lii lan la? Lii ko xam nu mu tudd, alors que lii nga tuddee ko nga ne lii droit la. Te ñun code pénal français lañ yor, ci la ñuy àtte, loi français la ñuy àtte. Moo tax français yi démb jàngal nañ procureur Sylla ak juge d'instruction boobu pôle finance, jàngal nañ leen ne leen lii du procédure, indil leen ñu procédure bu baax, ñu jox leen Madiambal Diagne. C'est très simple, duñ ko yóbbu de, parce que kii joxe moom, parce que dañ ne blanchiment de capitaux, xamuñu fi xaalis bi jógee, xaalis bi setul, leerul. Mais am na ko taxaw ne maa ko jox, kooku kay xam nañ fu mu jógee. Kooko taxaw ne na trésor ma jox. Moo tax ma porté woon plainte trésor ca jamono yooyu, ndax nee naa leen Farba Ngom ak Tahirou Sarr nan lañ mën a naxe waa trésor ba jël suñu 125 milliards, bu dee sax am na nu mën a neme. Juge d'instruction bi na pat, procureur bi na pat, te waa trésor kuy dem kaso ñoo waroon jiitu. Bu dee kaso war nañoo dem, ndax ñoo joxe suñu xaalis, muy yéen muy man, suñuy impôt buñ ko dajalee trésor lañ ko versé. Trésor dañ leen a jox ay këyit yu leer nañ ñi ne leen Moustapha Diakhaté bu ñëwee bu leen joxee këyit nangam, këyit nangam, na ngeen ko jox xaalis. Léegi ñoom kon xulli nañ ba Tahirou Sarr ñëw ak ay saakoom ak Farba Ngom ak ñoom Dan Sarr ak ñoom Xaadim jël suñu xaalis, ñun dem. Après ñoom ñu toog di ñu xulli, ñun ñu war a toppi ñooñu. Te dañ ne bu bay réeree kay sàmmay fay. Alors que loolu après ñu toog di seetaan UMS nag, loolu laay wax ñu xoolaat ko. Beneen point bi ci des nag, nee nañ tailleur bi warul wax ci finance publique, warul wax ci situation presse bi, warul wax ci jaay doole gi, warul wax ci dara. Nee nañ daal tailleur bi dafa war dem ñawi. Alors que ñoom seen jaaykatu nebe daa yeeg seen ancien jaaykatu essence yi, am na ñu xam ne Bougane Gueye ko fekk fa muy jaayee essence, jël ko yóbbu des médias, moo fi gën a rëy làmmiñ. Nga gis ci koo xam ne benn ab enseignant la woon, xëy yorob journalam, lu naqari nit ñi mu bind. Sonko nag benn côté dama koo naw ci benn côté, xam ne ñii may waxal ay fenkat lañ, naa leen jël utiliser leen comme man mënuma génn di wax yu yim ñoom ku ma tudd ñu song la, parce que ñoom duñ ay gor, Yàlla moo leen bind ñuy fen. Sonko nag naw naa ko ndax moom ñooñu la dajale. Ngeen gis leen fajar boo nee booy ŋaang Sonko, gis nga temps yi foofu sax laay wax juge bi ma condamné ci offense au chef de l'État, procureur Ndoye, xanaa déggul li ñuy wax ñoom Jomaay fan yi? Xanaa moom loolu déggu ko de, déggul li ñuy yàq président de la République fan yi. Yaakaar naa man lii ñu ma daan ak lee booy yi wax boo ko peesee, wax dëgg Yàlla day mel ni 1100. Xanaa gisu ko, déggu ko, moo tax day Yàlla day àtte ñu deewul. Guddi gi may génne, guddi gi ma ne suba laa war a génn kaso, guddi googu la ñuy saaga Jomaay ba tey jii ñu ngi koy saaga ñoom ñëpp. Procureur ne pat. Tey dégg naa dafa woolu Asma Khadija. Waay waay, lii du réew nan maanaam xale yi li ñuy def ci réseaux sociaux yëpp moom kon bu Asma rek ko ci ñor, Asma Khadija rek moo ko ñor ci mu woolu ko ne ko mu ñëw.
Ak li fi ñi wax yëpp yëpp, liñ def Jomaay ay photom liñ ak ñi toog di ko xas ci plateau yi en direct, mais nga xam ne masqué wuñu, nëbbatu wuñu, moom mu toog ne pat. Léegi nag sénégalais bu ne yaa yor sa destin ci sa loxo. Ku ci nekk ñii fal nañ leen ba pare, te buñ leen seetaanee coow yi ñu fi nekkoon ak Macky Sall ci la ñuy nekkaat ak Diomaye. Loolu kenn du ko seetaan. Dinaa ñëw ci point yu mujj bi. Li nga xam ne nag mooy rapport Cour des comptes bi nga xam ne FMI ak Banque mondiale ci la ñu tënk, te su ma ciy wax ñuy bëgg a dee, seen xol yi di bëgg a dagg, ba tax na dem nañ ba bëgg maa votel ab loi sax ne chroniqueurs yi nañ leen di xoolaat ak nangam, parce que boobu yëg nañ ñi maa ngi bëgg a génn. Dégg ay daaw do mii nag yenn journalistes yi dem fa toog ñu ne dañuy xoolaat les problèmes chroniqueur. Maanaam mën nga xoolaat problème chroniqueur, d'accord, mais droit de parole ñëpp ko am, ni wax sa xalaat. Loolu amul loi bu tënk nit ki. Na nga wax loo xam rek, wax loo xam ne ëllëg suñ la woowee, ndax sama maam ne na wax neexul, waxaat a neex. Ku fekkee sama procès ba di nga xam ne wax neexul, waxaat moo neex. Mooy wax li nga wax, ñeme cee jaaraat, bañ ko wiiri wiiri. Procureur la ma jàppee woon ñeme wu coon jaaraat de, waaye man la ma waxoon ñeme woon naa cee jaaraat. Moo tax dëgg neex. Ousmane Sonko dafa futti Sénégal, maanaam futti, maanaam ñu Sénégal dañoo amoon sutura, am teraanga, di dund ci sutura. Ousmane Sonko dem ne FMI Sénégal ay sàcc lañ, ñun jëriñoo gëm, parce que at yii yëpp ñun dañ leen doon nax di jël seen xaalis. Ni ma ko mën a waxee mu terre à terre, maanaam mu yomb terre à terre. Ñii def prêt, ñi nga xam ne nag dañuy dem ci banque bi def prêt laay wax, man aw ma lu ma defee prêt. Di nga am sa entreprise, tuddee ko Fatima, entreprise bi nga dem leb ci banque bi ci sa salaire. Yow salaire bi nga xam ne moom lay fay, da ngay dem nga leb ci banque bi. Am nga beneen ba yeneen banque yoo xam ne amoo fa salaire, sa virement du fa ñëw, mais am mën nga fa dem tamit leb, wala mën nga fa am nga fay compte, mën nga fa garanti say jarbaat, say nijaay, mën nga fa garanti ku la neex. État du Sénégal mooy nit ki, moom moo dem ca banque FMI lebi fa. État du Sénégal moo garanti ay doomam, ñoom SAR ak Sénélec ak ñooñu, ñoom it ñu lebi pour suqali seen entreprise yooyu, mu garanti leen. Ousmane Sonko nag boru ndawtal yeeg boru mbootaay yeeg mu nëxañ ko ci biir, dem ne FMI ñun nii lañ toll. Te yoonu FMI newul ci loolu. FMI xaalisam la lijjanti, Club de Paris, Club de Londres, xaalis yooyu FMI garanti, loolu la lijjanti moom fan lay dugg. Mais yow la la keneen di lebal ak la ngay defaree sa kër ak la ngay tabaxee ay hôpital ak yëpp, moom lijjanti waru koo xam, yoonam da cee newul. Ousmane ñëw ne ko léegi lijjanti ko sa yoon. Léegi sa doom, yow sa doom jooju Ousmane Sonko, bu demee sa banque ba nga def prêt 200 millions, garanti sa jarbaat, garanti sa maam, garanti sa doom ci yeneen banque. Doom ji mel ne Ousmane Sonko daw ca banque ba ne ko sama papa de lim la wax du dëgg, garanti na sama rak, garanti na sama jarbaat, garanti na ñooñu ñëpp, liñ lépp mu ngi nii. Kon sama papa boor yi yëpp xamal ne ci ndoddoon la tegu ndax moo leen garanti. D'accord, banque bi du la wax dara nag, day bàyyi ba prêt bi jeex nga war a soldé waat prêt bi. Foofu lañ toll ak FMI, prêt ba jeex na di ñu bëggaat. Mu ne waaw yéen comme bëggaat ngeen, mais seen doom ji nee na yéen jubule, parce que ñun xamuñ woon ne ay yii yëpp lépp ngeen ko fi te yëguñu ko, te waru koo yëg, yoonam da cee newul. Léegi nag foofu la ñu xoj. Sénégal nag duggagul ci tooxi doon. FMI daf ñuy këppatal fi mu ne nii, daf ñuy këppatal di demal demal dikkal, demal dikkal, demal dikkal. Bis bu dajalee ba am li mu war a am yëpp, ba nga xam ne Sénégal ci moom rek lay basé wu, ci moom kese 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 lay basé wu, du wut yeneen i pexe, ay entreprise am di wut leneen pour mu tabax. La preuve, stade Diamniadio bii liñ ko tabaxee, ku ko leb? Da ngeen di laaj Sonko kan moo ko leb. Ab centre commercial Abdou Diouf, Dakar Arena, da ngeen di laaj ban entreprise ko leb, ban entreprise bi mu ko lebee. Rapport Cour des comptes bi fan lañ ko wax? Dem leen ci page 37 ngeen liir ko. Kon Ousmane moo war a bàyyi di fooy nit ñi. Moo tax finance publique bi mu ne tailleur bi waru cee wax, tailleur bi da ciy wax par force, parce que ci moom ci tubaab la koy wax pour réeral xaram yi. Man olof laay wax, sama maam ji ci fongile bi dégg na ko, ñëpp a dégg li may wax, xam ko. Moom nag la muy wax day lëndëmal. Man damaa ñëw di leeral, loolu moo ko naqari. Ku aj nag day bañ ku teen, moo aj dinaa teen teen far force. Kon dama bëgg sénégalais yi xam ne diggante FMI ak Sénégal, problème bu ci am Ousmane Sonko la. Bu bàyyi woon mbir mi, parce que bu ngeen fàttalikoo 2026, 2024 mois de juin, dellu leen ci site FMI bi ngeen lire premier rapport bi mu def bi ñoom Jomaay demee, bi ñoom Jomaay ñëwee, li mu ci wax, président Jomaay li mu ci wax, nee na ñii soxlawuñu xaar, maanaam soxlawuñu lebi xaalis.
Mooy bi ñu jëlee eurobond bi. Alors que FMI demaat 6 mois ñëwaat, su ma jumul kii mois de juin, ne Sénégal fi mu jëm baaxut, xaw ma septembre. Waaye diggante am nga xaalis ak fi nga jëm baaxul, lu réer ci néeg ci néeg lañ koy xool. Ñii ñoo ñu war a wax alalu réew mi fu mu dugg. Moo gën ñuy jàpp nit ñi di leen jaay doon naan FMI confirmé naag affirmé naag. Loolu yëpp suñu yoon da cee newul. Ousmane Sonko tooxi doona yii mu dugal réew mi te mënatuñu ci génne de. Ku yaakaar ne mën nañu ci génne, mënatu ci génne. Te bis bu ma egsee ci seen situation, ñoom seen coow lii, dinaa leen wax li tax mënuñu cee génne. Dëkk bi dugg na ci kàmbu. Ousmane fexe na ba duggul ñu ci kàmb. Am nañ conflit ak français yi. Français yi ñooy actionnaire majoritaire FMI, Banque mondiale, américain yi. Dem nañ Chine di jéem a laamisoo ak ñoom. Chine ak Amérique, gis ngeen nu ñu def. Ñun fi ñu dugg lañ xamul fan la. Kon moo tax li may wax ne limiter les dégâts moo fi mu ne nii, limiter dégâts yi fa lañ toll. Équipe nag su demee ba mënatul jël championnat bi, day maintien pour bañ a wàcc. Kon ñii ku yabu gunge président Diomaye mooy fexe ba waa Pastef bu ñu yàq réew mi. Gunge gi gunge mooy nañ fexe ba Pastef seen coow yi bu réew mi yàqu wala bu dégâts yi gën a bari. Bu ñu demee ba 2029, moom day tàllal, xam na ne mënu fi am dara, ma moom résultat mënul am, parce que fii projet bu ñu fi war a réaliser gàtt gàtt dina jël 2 ans. Ñii nekk ci état yàgg koo xam nañ li may wax. Kon moom mënut ci dara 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 dara. Problème mu FMI ak Sénégal lii kese la. Dette bi ngeen di dégg ak muy xiiru naan ku ne dette kese amul, na ngeen ko jàpp ak na ngeen ko tëj, lii mooy wax ci. Te lii mënatu ko lijjanti, dugal nañu ci kàmb. Président Diomaye nag, fi may ñëwee ci seen coow yi ñoom, parce que nag man dama nekk ci kaso bi di sauver Diomaye, sauver président Diomaye. Dama ko sauver ci biir kaso bi man. Keroog ba Sonko tegee laaye fam ba sol sabadorom bu weex bi, yéen koy fàttaliku, naan ko matoo kilifa. Maanaam ci sama biir enquête bi dafa am fu ma ne dëkk bi wóorutul, teemaa dem Gambie. Am naa benn xarit mu ngi sama ginnaaw toog, mu ne ma: "Ngeer la nga doon wax sax kay am na lu ci dolleeku. Dëkk bu amatul kilifa sax kay wóoratul. Yow dee gi nga doon lijjanti, mais yow dëkk bi sax premier ministre bi nee nag amatul kilifa. Kon yow dem Gambie gi nga doon wax léegi c'est confirmé ne nit ñi war nañ mën a dem Gambie." Ma ne ko: "Gis nga, Yàlla day àtte ñu deewul. Man dama gisoon ay nit yuy dee dee gi gaaw, ma ne lii wóoratut. Léegi am na ku ñëw ne dëkk bi amul kilifa." Daan ne président Diomaye: "Boo mënul gouverner, jox ma ma gouverner. Ndax lii suñu ma saagaa yow doo wax, mais yow bu ñu la saagaa nga jëf." Xam nga loolu lu ci Ousmane Sonko jublu woon, man la jàpp. Division de maanaam offense au chef de l'État bi dañ ko programmé woon ñoom. Délit programmé loo xam ne dañ ne bii la ñuy tëjee ngeer pour wax ne Diomaye jàpp ngeer. Diomaye jàpp ma de, Sonko moo ma jàpp. Loolu yëpp pexe yi ñu doon tegal Diomaye da cee bokk. Pour maanaam bu ñu jaxasee ménagé, bu demee ba cóol, Sonko beru rocceeku taxaw fële ne Diomaye la, ndax waxoon naa ko jox ma ma gouverner. Pexe yooyu ci la nekk nii nii nii. Seetlu ngeen président bu voyagé, ñu créé benn affaire, saboté voyage ba. Balaa président ñëw, ñu naan Sonko demoon na fii, jaar na fii. Du ñu wax sax ne président voyagé na, ñëw na, indi na nangam. Léegi fa président dem, bu dee Chine la, bu ñëwee Sonko day waaj dem fa. Sonko buy ñëw, ñu ne indi na xaalis bu bëri, te doo ko gis ci loi de finance bi. Xaalis yi Sonko indi yëpp, man de gisuma ko. Gisuma ko laa wax ne ma amul, dama ko gisul. Te ku ko gisit man dama wax li mu am indi ci xaalis. Nee na ba mu demee ba tey, ku ko gis ci loi de finance bi nee ma mu ngi nii. Gisuma ko de. Su président Diomaye demee ñëw, ñu créé leneen, saboté kii bi, voyage bi, ñëw toog. À ma grande surprise, mu dem ba Nations Unies, xoolal suñu nawle yëpp toog, nawle Sénégal yëpp toog, Diomaye di wër discours ba, maanaam taxaw ci digg digg hémicycle bi, fu ne Diomaye tourné fa. Man sax dama rus ita image, man ci kaso bi laa nekk gis ko, mais dama rus. Sonko amul lu muy def, dem Milan dajale moodu moodu yi nga xam ne sedd bi ni mu méttee, ñuy daw, ku nekk yay saako wuti foo dugal sa bakkan, wut 500 euros yoo yónnee sa njaboot. Mu ne non, loolu lebal leen ñu ko, laaj leen étudiants yi seen bourse yi ñaata la. Comme ñoom lañ mënul fay di dàqanteeg ñoom, doon baax na ci ñoom nag, parce que ñoo contribuer ci projet bi, ñoo ko ambulant yi, donte nag dinañ leen yërëm, mais nag mënoo ji kaani di góob banaana wala pomme, kaani rek nga mën a góob. Kon ñoom seen ñiiroo ŋaayoo yi ngeen di dégg, Siège bi moo leen boole. Dama bëgg ngeen xam ne problème mu président Diomaye ak Sonko, siège bi la. Diomaye toog ci siège bi, Sonko di xool siège bi. Réew mi ñoru leen, jafe-jafe réew mi ñoru leen, parce que dama leen koy commencer benn bi ñuy jàpp Fa Moustapha Diakhaté, ñoom ñaar ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Mahmadane Sarr, ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Farba Ngom, ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Khadim Ba, ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Dan Sarr, ñoo ko déggoo. Déggoo ko ne pip. Bi ñuy jàpp Lat Diop, ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Badara Gadiaga, ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Soya Diagne, ñoo ko déggoo. Bi ñu may jàpp, ñoo ci ànd déggoo ci. Mais ba Sonko xoolee siège bi, déggoo wuñ ci loolu. Mais li fi am yëpp, ñoom ñoo ko déggoo. Bi Sonko di tuumaal réew mi naan dañoo futti réew mi, dañoo njuñ njaaj ay facture ak dañ doon sàcc ak dañ doon trian, ñoo ko déggoo, waxul dara. Waaye ba mu xoolee siège bi la ne xaaral, wax jot na. Li leen boole du ñaari maire yi. Dégg naa maam ñànkatang sax nee na man dama ko doon saaga. Man fan laa mas a saaga maam ñànkatang, sama moroomu maam? Ndax man dinaa ko saaga man? Ndax man am naa jotu? Man xam nga ni xanaa hors caméra sax, wax dëgg Yàlla, daf ma jàppul. Su ma ko defee, sama yaay day xaru. Saaga jàpp ma, saaga jigu ma. Moom mu taxaw ne man dama ko doon saaga. Moom maam ñànkatang, maam ñànkatang ak Mimi Touré boolewul Diomaye ak Sonko. Sonko keroog bi mu songee Diomaye, ñu génn Diomaye, ne woon naa ko bàyyil xel Sonko. Vidéo mi ngi circulé, nee naa ko may ko bët, jar na sax nga boo nag dafa ko moom. Ndax su ma ci eggee léegi, Ibrahima Ndoye sayeti ne jàppal leen ma ko, waaye wax ju egg dafa ko moom. Waxoon naa ko ko parce que dama ko xam. Moom bu muy Sonko, moom rek moo war a exister, moom rek mooy nit ki nga xam ne moom la ñu war a tudd, moom la ñu war a waxal, mooy wàlliw, mooy yonent bi. Wax fu ma la fekk da ngay jóg, te loolu dama ko gëm. Moom bi muy am aas bi mu am, kenn xamu ko. Du su ma waxee du wax, sama doom bu waxee ay doomam du ñu wax. Loolu défi la te dama ko lancé moom, te na góorgóorlu nag ba mu am dëgg ci kawam. Yàgg naa am dëgg ci kawam. Lii yëpp waxoon naa ko président Diomaye, nee woon naa ko sa kaw la jëm. Bi mu ñëwee accaparé ne communication parti bi yëpp, man dama toog ma yàgg ma ne waa Pastef, est-ce que ñoom dofuñu ñii, est-ce que wér nañ? Président, yow nga ne moom bu jotee premier ministre moo tooñ. Kii moo xool premier ministre nommé ko, ne ko man yow yaa ma doy, nommé naa la. Mais su demee ba doyatoo ko wala mu gis ci yow lu ko neexul, du moom moo nommé Mimi Touré, nommé Aïda Mbodj, nommé Ousmane Sonko. Ñoom benn big bi leen nommé ñoo ko bokk. Ousmane ne ko non, da ngay dàq Mimi, dàq Abdourahmane, parce que prétexte la. Loolu boolewu leen, parce que moom moo fi taxaw nee na moom moo defar gouvernement bi, proposé ko Diomaye, kenn waxu ko. Kon moo proposé Abdourahmane Diouf, nee na gouvernement bi moom gouvernement am la. Jean Baptiste nag, Ousmane Diagne xam na Ousmane Diagne moom mënu ma woon a jàpp ba pare di fi yàgg, xam na li tax mu tëb. Ibrahima Ndoye ciy topp, bu may pare ci moom Diomaye di ko tëbal. Ñoom ñëppay tëb, Sonko ci tëb, sama jàpp bi ku ci laal di nga tëb. Président Diomaye li mu war a régler ci problème waa Pastef mooy seen réewande gii ñu nekk ci kawam. DC ay ministre ku ne jóg naan ko yow yaa tooñ Sonko, bu ngeen jot te xamuñ luñ jote de. Moo tax may wax Mame Matar Gueye Jamra, ñaar ñu jote te kenn du la wax liñ jote, mënoo leen jubóole. Loolu nag wax la. Sonko di la wax, du la wax lim def Diomaye, Diomaye du la wax lim li ko booleeg Sonko. Ñoom ñaar ñii kenn du la wax problème bi. Léegi nga ne da ngay jubóole, noo ko mën a jubóole? Jubóole kay da ngay ñëw, Fatima loo joteeg diw, mu ne la nangam lañ jote, diw wax, nga ne diw yow yaa tooñ, ngeen jubóole. Waaye koo xam ne ñoom duñ la wax problème bi, te ñoom ñaar ba tey waxaguñ, ñi nga ne pat, parce que siège ba la. Diomaye dana ko lorñeel siège bi, waaye ba mu lorñee siège bi la ne ko déedéet, bu mu ci dal, parce que nag dañ koo yàgg doya dal. Nommé na Samba Ndiaye, ñu ne ko du ci dal. Mu nommé Awa Bokar Li, ñu ne ko du ci dal. Mu ne assemblée Sonko dina ñëw, mu ne ko déw ma. Mu tas au conseil. Diomaye li ko Sonko gën a humilier nag mooy Diomaye dafa, président Diomaye dafa dem ba France ne secteur privé bi Sonko dina ñëw, maa ngi waajal visitam bi, dina ñëw. Sonko xëy ne ko déw ma, Italie laa jëm. Maanaam dàq bu gën a gaaw boobu fam fan la da ko waroon dàq ci saa si, parce que man fii laa bëgg nga dem pour ñu suqali koom-koomu réew mi. Mu ne ko déw ma foofu, Italie laa jëm. Bu ma demee laaj moodu moodu yi ñu cotiser, ban moodu moodu moom mooy ñëw di jël xaalisam di ko jox Sénégal gii nga xam ne Sénégal moom, li ma leen di wax lu leer: ku am xaalis booy investir, wutil foo jëm. Un, da ngay investir, ñu yóbbu la kaso, nga perte say investissement. Balaa caag nga jël sa xaalis denc ko banque yi, da nga ko fa yóbbu, ñu activé CENTIF, ñu jàpp la. Doo ko denc sa kër. Bu ko sa doom sàccee sax moo tane di. Wally Seck 200 millions nangu nañ ko. Kee ñaata lañ ko nangul? Amadou Sall, Amadou kii nu sax, Aline Sall, 240. Wally Seck lu mu def? Oto la jënd, oto dédouané, fay ay këyitam, dawal otom ba mu neex ko. Nit bëgg ko di citoyen sénégalais di Amadou Sall, damaa bëgg oto bi, jaay ma oto bi. Mu jaay ko ko. Bu ko neexoon fay ko espèce de, bu doon lu muy nëbb la, defal ko sec virement, nga xam fi xaalis bi jóge. Nga ne ko déedéet, da ngay joxe 200 millions yi léegi wala kaso ba nga jëm. Lii réew la. Keroog nii laa ko waxee sëñ Moussa Mbacke Naawel, te kilifa dina yëpp naa leen war wax leen ko de. CENTIF ni muy jàppee nit ñi, ñu xam ne lii du jàppin wu jaar yoon. Te campagne boobu dinaa ko commencé léegi léegi léegi, ñu may nit ñi jàmm, parce que économie bi nii mu nërmeeloo nii, CENTIF da cee bokk. Kenn nangatul génne dërëm pour investir. Boo defelee kenn virement, ñu xool moom Macky Sall xawoon nañoo jege rapport ba def aca pôle finance. Pôle finance nag moom, ñoom ñooy gisee automatique yi ñuy livrer mandat dépôt yi. Moom gisee automatique la. Boo eggee dañuy tàppee ticket bi génn, ñun la am comme péage Rëbës. Loolu di nga ko booleeg di lii. Kon président Diomaye tamit na bàyyi xel waa Pastef, na leen bàyyi xel, parce que xam naa leen, yàgg naa ñu 2020, 2021 après maa ngi leen di teg bët. Xam naa li ñu capable ak li ñu sañ a def. Kon lu mu mën ci bàyyi leen xel, na leen ci bàyyi xel te jël ay mesures am ferme. Sénégalais yi nag dinañ ko jàppale, jàppale gi nag pour 2029 mu mën fa egg, parce que ñun nag bëgguñu suñu réew mi ay élection anticipée ak yeneen yi xew ci yeneen réew yi, bëgguñu ko. Il fallait que ñu fexe institution yi taxaw dëgër, waa Pastef may nit ñi jàmm bañ dem élection. Sénégalais yi nag bu ñu réparté ba tànn Ousmane Sonko, boobaa nag fa la lépp doxe tàbbi géej, ngeen assumer seen responsabilité. Loolu moo fi sës. Mais xuloo bi, xam leen li ci biir sëb la, la ko bënn mu ngi ci biir, duñ leen ko wax. Dañoo taafantaloo ñaari maire yi rek, ndax man maa la dénk sama coalition, maa ko soxla. Loolu daa jar coow? Loolu jarul coow de. Ma yow Pastef, xoolal Pastef, maanaam seen ñàkk xel gi. Élection législative dañ ne ñoom Pastef rek kay dem, Diomaye président mu demal toog ne waa président Diomaye ak ñetti nitam duñ ko ko bàyyee. Yéen yor ngeen seen Pastef, yor ngeen seen magistrat, seen kii noonu sax, majorité Pastef. Waaye président Diomaye nee nga ko yow sa coalition bii nga yor, c'est la première fois ma gis coalition bu gagné élection présidentielle te demul législatif. Mu ngi doog a am wala boog man xam nga yàgguma, xëy na père moom fekk na Senghor, maa ngi koy doog a gis man. Léegi yow nee nga ko sa coalition bi doyuma pour élection locale, waaye sa ñetti nit yooyu non, doo fi beru de. Coalition bi da doo beru. Diomaye, président Diomaye beru na coalition bi ne Mimi Touré mii moo ma doy. Donte nag Mimi nee nañ woon ñoom yoruñu ànd ascendant Sweet Beauté, coow la ne kur. Tey nag ma nga ca biir, xaw ma daa yor ascendant bi ci diggante bi, yëguma. Pastef chaque jour Yàlla da leen di wan boppam. Ñoom bi ñu ñëwee dañu ne waa APR baaxuñu nangam, te xoolal xaaj bi jëfandik yëpp produit Macky Sall la. Mimi Touré fu ko Macky Sall jëlee ONU, su ma juumul, indi ko. Tey moom lañ jëlaat nii pour mu coordonner leen yëf yi pour Diomaye am deuxième mandat. Waaye yow président, kenn kan moo tere président mu déposé waat candidature? Mais Pastef nee nañ président warul déposé, nul ne va faire plus de deux mandats consécutifs laa dégg. Waxuma benn, waxuñu benn de. Pastef nag nee nañ Diomaye sañu ta def beneen, sañu ta laaj, te daa war a wax léegi léegi ne du ma laaj. Maanaam dañoo bëgg Diomaye jooni jooni mbir mi. Waaye Sonko yor mbooloo mi, am nañu ko fal. Léegi du beroog Pastefam ne le Diomaye ak ñetti nitam, nee nañ ñetti nit la am, duñ ko bàyyee ñetti nitam. Léegi seen ngoree di gi fan lañ ko teg? Nga gis ay chroniqueur, ay jaaykatu garab, ay jaaykatu nebedaay, Diomaye war, président Diomaye war leen a duma parce que dañ ko yab. Ay jaaykatu nebedaay ñooy toog naan ko bi ñuy xeex yow da ngaa demoon joxe can, mais am na ko demoon joxe ndigam. Lu tax Baara waxu ko? Waxoon na ko sax. Président can la joxe, puna tàkkul. Bi mu joxee can, puna tàkkul, lacrymogène tàkkul, tojuñu Auchan, tojuñu Total, ndax can la joxe. Ka joxe ndigam fay 50 000, luñ ci jële? Ibrahima Coulibaly ko wax nag, nee na xale yi 50 000 lañ ko jox. Kon yabaate gi lañ war a ba. Pastef ñoo war a bàyyi dañu yab, xam ne président Diomaye moom dina eggale mandat bi soobee Yàlla. Waaye nag buñ ca àggee na tàllal, day dem de, parce que lii mënul continuer. Gis ngeen économie bi ni mu mel, Réew mi ni mu nërmeeloo foofu nag laay duggee seen situation, yéen presse bi. Waly bu Seneweb, xam naa mi ngi may seetaan. Keroog ba Amadou Ba defee di def déclaration ne day féliciter président Diomaye, maa ngi moom ñoo taxaw. Bi mu féliciter président Diomaye pare, dama tourné ne ko: Waly, waaj leen, yéen moom bay boo ngeen signé seeni testament moom, xam ne yéen moom c'est fini. Parce que dictateur li ko indi au pouvoir, bu doon échelle la, day yéeg bu max échelle bi mu daanu. Ci yéen presse bi la jaar di yërëmtalu, di liwaayu. Nii la daan wootee comme ni mu wootee, ngeen tegal ko micro yi, muy liwaayu di yërëmtalu, ngeen koy sinabal di ko topp. Per diem sax daawu ko joxe. Ngeen di topp Ousmane fu mu dem, ngeen dar ko ba mu jël ne leen presse falu leen ma. Maanaam keroog bi Ousmane nag musul wax lu ma neex, mais keroog li mu wax neex na ma, sama xol bi di ci sedd guy bi mu ne yéen presse bi falu leen ma, réseaux sociaux yi ma fal. Pourtant yéenay alimenté réseaux sociaux yi de, seen articles yi, seen émission yi, moom la ñuy dugalaat ci réseaux sociaux yi di ko commenté. Nee na waaye yéen falu leen ko. Foofu nag dinaa leen ci nettali benn léeb bu ndaw. Bukki bi muy jaay baadoo la ba dugg ca kàmb gi, maa ngi koy nettali sëñ Moustapha Diop mi sama ginnaaw. Nag da koo fekk ci kàmb gi ne ko: mais yow bukki, loo doon def ba dugg fii? Mu ne ko: dimbali ma rek, lekku ma naanu ma, te boo ma fi bàyyee damay dee, damaa bëgg nga dimbali ma. Nag daan ne ko xaar, comme nag xamul jikkoom, nag ne ko génnal. Bi mu génnee dafa taxaw ne ko nag man nag xool naa fii yëpp, aw ma lu ma añee, yow laay añee de. Nag ne ko: yow bukki, ak li ma la lebal yëpp, kàmb gi nga nekk mooy li ngeen ko defal, génne ko ci loxoy Sweet Beauté, fexe ba coow la fay, ñu mu jël réew mi. Xoolal lim le kàmb gi ngeen ko génne, mu taxaw ne leen yéen laay reere, yéen presse. Ah, lëg ci yeewu gi ñëw fekk leen ñu taxaw discuter. Mu ne ko: waa yow nag, looy def ak bukki baadoo la bii comme ni may def ak yéen rek? Mu ne ko: kii de dafa duggoon ci kàmb gi ba dimbale ko mu génn, nee na man lay reere. Lëg ca yeewoo ga ne ko: waa yow bukki, loo doon def ba dugg ci kàmb gi? Bukki daan ne ko: nii rek laa doon def, daal di duggaat. Lëg ne ko: toogal foofu. Loolu li ma ci bëgg a wax mooy comme nee na falu leen ko, bu leen yàkkamti, 2029 a ngi di ñëw. Am na nag ñu leen rax, waxoon naa leen ko tribunal, xam naa am na ñu nekkoon fi benn benn dinañ ko fàttaliku. Procès Bah Diakhaté ba ma ñëwee fekk leen fa, nee naa leen am na ñu leen rax ñoo xam duñu ay journaliste, ay kumba xaalis dañ xëy puudaru. Duñ la wax benn école buñ génne nag, amul benn école buñ naan la fii la kumba xaalis jànge, amul benn école buñ naan la fii la diw jànge. Dajaloo nañ, projet bi ñëw. Te bu njëkk dañ doon wax ne ay journaliste lañ, dañuy xeex injustice. Tey bi ma leen gisee tey ñu naan projet beeg Diomaye tooñ ak dafa war a wax lu leer. Wax dëgg Yàlla nag, nee naa jërëjëfe Macky Sall, moom mi fexe ba waa Pastef jot ci réew mi. Buñ ci jotutoon du leer de. Kon Ousmane dinañ ko tabaxal ay monument, dinañ ko tabaxal ay juma, ay tuddee ko ay mbedd. Foo tourné dinañ tuddee Ousmane, def ko Cheikh Anta Diop. Déggatoo ñu naan Cheikh Anta Diop de, Cheikh Anta moom waa këram nooyi nañ. Déggatoo Mamadou Dia de, Thomas Sankara photo bi ñu doon teg noonu, man gisatuma ko, gis naa ko gis. Kon Yàlla dafa indi Pastef pour amnistier nit ñi. Yéen presse bi nag, yéen a ciy jël seen matukaay. 4 milliards lañ leen ameel 2024, dañoo voté loi dugal ci seen xaalis, sosuma ko de. Ñu jël xaalis bi ne dañ leen koy jox, ñu téye ko. Ngeen liggéey seeni convention, ñu dagg ko, fayu ñu leen lànk nag, boole ceeg TDS xaaj bi yëpp ñii impôt. Maanaam li nga ma yoreel fayoo ma de, waaye da ngay ñëw fuqati maanaam li nga xam ne nee nga moom laa la yoreel. Waaye léegi doo duñ kito. Président Diomaye toog ne yéen presse bi, ku ñu amee indi sa facture ma fay la. Bu ngeen fekkee loolu ngeen yaakaar, bay boo ngeen toogaat. Buñ leen doon fay, fañ nañ leen bu yàgg. Te contrat yi bi ngeen ko yóbboo, convention yi, da ngeen dem impôt domaine enregistré ko fay, lebaluñ leen de. Ngeen ñëw, ñenn ñi liggéey ba mu jeex, ñu dagg ko lànk ne duñ leen fay ndax yéen du ngeen presse dara. Lii la leen wax de. Jël seen patron yi nag. Li ma gën a metti, dañ ciy gis benn journaliste xamul nu mu def ba patron bi nu mu def ba tabax télé bi, xamu ko. Léegi ñuy ruux ko, jay ko, jay ko ba ne ko sa patron bi fonds yi lay dóor, moom la yor, ba kooku jël patron bi def ko ennemi. Fekk xamul ne patron bi def na prêt banque, jaay na oto, jaay na kër, dem na bayi, lu ne dugg na ci pour mën a taxawal groupe de presse boobu ba mu taxaw. Sonko gëmloo ne la day dem mbëkk fële xaalis ñëw ba nga een ko. Kon Sonko ni muy tase kër moo garaaw.
Kon yéen presse bi tamit, ku yóbbu ngeen jël seeni matukaay. Waxati naa ko, Ousmane Sonko nee na da leen di xeex, moom nee na da leen di xeex, nëbbatuwul de. Nee na man dama leen di xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëwoon ne ko bu nit dee jël sama alal nan laay def? Mu ne ko nga xeex ak moom, bu la rayee nga dem àjjana, boo ko rayee am tiyaaba, mu dem safara. Yéen li ngeen yor muy seen patrimoine, ngeen bëgg ko, loolu la Sonko ñëw pour ñaata ba mu ñëwee ba léegi ñaata nit lañ dàq seen bërëbu liggéeykaay, kenn xamul nu mu toll. Alors que yéen ngeen toog di ko seetaan, yéen presse bi, te maanaam yéen a ko indi au pouvoir. Lii ngeen def nii tey noonu ngeen ko doon defal. Bu mu ñëwee yéen la njëkk a wangeetu. Te man damay toog ne man sama doom dama bëgg mu nekk journaliste, man loolu dama ko bëgg, moo tax ma bëgg presse. Man du ma journaliste, damay wax sama xalaat rek. Ngeen ubbil ma seen télé, àdduna du neex ba ma xas leen, waaye ñi leen rax mooy ñoom Kumba Xaalis ak ñooñu. Yéen a leen wa jour bi ngeen defee journée sans presse, ñi journaliste yi xàmmee woon ngeen ñi def, ñi ci bokkoon ñooñu la, ñi ci bokkul woon kay génne nañ seen bopp. Tey conférence de presse bi boo dindi woon seen micro wala nga wax leen ñu jóg, ñu ne voilà, non, yéen a njëkk a jóg solidarité leen. Waaye yéen kañ ngeen am fayda? Yéen bi ngeen jógee di xeex, ñoom dañ leen doon saboté, alors que ñoom bu ñu demee ci conférence de presse ñun leen fulkan, yéen ngeen ne non non, dañuy def solidarité de corps. Bi ñuy jàpp Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye, ñaata journaliste nga gis, astafurlah, ay faux journaliste di leen xas? Parce que journaliste du xas moroomam, journaliste jamais mu toog di xas moroom, day def solidarité. Pape Alé Niang bi mu fi sàccee document armé yi génne ko, ñëpp xam nañ ne lim def du yoon, mais da ngeen ko soutenir par principe. Yeddu ma leen ci, xam ngeen lim def du yoon. Mais tey Babacar Fall ak Maïmouna liñ def, ñoom xam nañ ni lii amul ku ko aaye. Ñu ñëw yeew leen, fekk journaliste ba bureau. Maanaam yéen li leen dal ngeen xamul. Man de ba ma juddoo ba tey xàmmee ci politique, fekk journaliste bureau mënate ko, ah, maa ngi koy doog a dégg. Ku ko dégg wax ma. Fekk journaliste, man keroog Maïmouna dama ko woo bi ma génnee Rebeuss, ma ne ko waa sista baadu da nga doon coup d'état, parce que nag yow armée ñoo ñëw jël si la de. Ma ci ma jàmbal rek, ma jàmbal kese kese kese, ma jàmbal kese kese moo tax nga ñëw. Su Cheikh Yérim Seck waxee, journaliste say génn yekk ko ketembe. Te ku ne xam na ni Yérim ak ma jàmbal man ngi leen a waxal lu ne nag, waaye seeni wax jali mus la de. Sulli gis man du ma wax sax man, waaye dama ne ñoom seeni wax jalu muus la. Man keroog bi ma toogee gis Yérim Seck mu ñëw toog, parce que Cheikh Yérim dane woon Sénégal moom dootuma fi ñëw tant que ñii demuñu. Mais ba ma ko gisee mu ñëw toog, ci laa xam ne réew mi nag am na luy bëgg a xew, lii fañ jëm baaxul. Parce que dafa ñëw def émission, gis ngeen émission bi ñaata nit a toog di ko xool, mu leen di wax situation lam leen waxoon la leen di nettaliwaat fa réew mi jëm. Kon yéen presse bi, man de am naa ñeewante ci yéen, ndax dama cee bari ay xarit, ay am di jàmm. Ñi may àndal yëpp ay journaliste lañ, ñi may xaritoon man guddi, ñi may waxtaanal ñëpp ay journaliste lañ, yu mag ak yu ndaw. Kon munu ma leen a yéene lu dul jàmm. Seen destin nag mu ngi ci seen loxo. Bu leen neexee ngeen topp ñoom Kumba Xaalis ak ñoom ñu leen wër, bu leen neexee. Loolu nag yéen lay neex, yéen lay arrangé ngeen topp ko. Loolu laa ne woon naa ko jëw, parce que lépp xajul ci conférence de presse, mënuñu wax lépp, dañ ciy détaillé quelques entretiens yi ñuy def fan yi, dinañ ci gën a indi ay leeral, ndax booba dinañ am temps mën a détaillé yëpp. Comme journaliste yi dañoo am ay questions di ko laaj, dinañ ci mën a tontu, ñu leen di déglu. Waaye tamit laaj yi su ma sañoon ñu yam ci li ñu boole gars yi rek ak li ñu fi tënk ak li ñu fi waxtaane, parce que hors sujet laay bañ. Yooyu tamit xam nga des fois boo wootee waa kër Kumba Xaalis dañ ciy rax, du mën a ñàkk. Waaw, loolu laa ne woon naa ko waxtaan ak yéen, di leen déglu nag, ku ci am parole yoo sànni, après ñu xool nu ngeen def.
Merci beaucoup Abdou. Oui, merci beaucoup. Dafa des yónnee ma ko woon, xaaral après. Waa am nañu bi. Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ni dégg ngeen li Abdou Nguer wax yépp, amul lenn loo xamante ni mën nañoo ni loo xamante ni la lu mu inventé la.
Wax na leen un peu li nga xamante ni moom mooy vécu am si kaso bi. Wax na leen également li nga xamante ni noonu la arrestation bi demee ba li nga xamante ni moom mooy, comment ça s'appelle, li nga xamante ni moom mooy garde à vue bi, ba ni ñu ko yóbboo, defal ko, yóbbu ko instruction. Loolu yëpp indi na si ay leeral. Wax na également te génnul benn yoon ci quatre axes yi nga xamante ne ci la jàppoon ni ci la ñuy wax. Léegi nag am na journaliste yoo xam ne dañu bëgg a poser question. Daouda Wali moom mi ngi nekk Feeling Dakar, parce que bëgg naa sam papa jël kàddu. Waaw, déedéet. Alors Daouda Wali nekk Feeling Dakar moom moo am waa nga poser sa question comme ça ñu voilà te bu mu génn voilà. Ah.
Man de ñaari question laa amoon. Bu njëkk bi, Ousmane Sonko day dem incha Allah gannaaw suba Assemblée nationale. Ci say wax léegi nee na da nga jàpp ni bi la Ousmane Sonko jàppaloo la gëj Assemblée nationale, te génn nga macha Allah, te dafay def Assemblée nationale gannaaw suba incha Allah. Ndax da nga loolu la moo tax nga jàpp ni bi nga jàppaloo la gëj Assemblée nationale, te bi nga génn dafay demaat? Ñaareelu laaj bi jëm ci dañoo dégg ci ay chroniqueurs yi nga xamante ni ñi ngoon ci kaso bi, bi ñu génnee ñu ne kat dañu doon gis chaque fois ci bibliothèque ngay jàng tubaab, di jàng nasaraan. Ndax am dafa am ay ambition am kat ci créer parti politique wala créer mouvement politique wala déet? Beneen laaj bi mooy.
Ak ñaar nga waxoon.
Waaw, benn, waaw, may benn.
Ndax bu lépp laajee ñett day kii, yamal ci ñaari rek.
Ñaari baax.
Ñaari baax na.
Ñaari baax. Ñambaas bi may nañ la ko, waaw.
Président Bougane moo nekk moo jàpp si avocat yi, ndax loolu da nga koy dëgg? Jërëjëf.
Waaw, xam nga première question bi mooy dama ne Ousmane Sonko ba mu ma jàppee la gëj Assemblée nationale. Loolu nag mbiri Yàlla la, Yàlla ay mbiram moom mooy xool nu mu koy defee ak nu mu koy tombale, ndax dafa ne woon nag daf may effacé fa mu toogoon ne fa la may effacé. Avant mu fa doon dellu si, man génnaat naa ba toog mu war faa dellu, war a jàkkaarloog député yi. Moo tax ma bëgg député yi bu ñëwee ngeen ne ko xale bi nga bëggoon a effacé kat moom génn na, te jamono bi nga ne na nga ko effacé nga fi gëj, kon ñëwaat nga fi. Xamal ne mbir, maanaam mbir mi foo ci toll bëgg naa ñu laaj ko ko. Loolu nag man mbiru Yàlla laa ko def, du ay pexe du dara, ndax bu doon ay pexe du ma génn. Ousmane ma fi pexe fuuf, te amoon na pexe yu ma fa téye, mais li ma génne ba toog fii xalaatu ko sax. Kon loolu mbiri suñu borom la. Beneen bi ci topp nga ne. Waaw, xam nga Rebeuss boo ñëwee am na fu ñuy benn bibliothèque bu fa nekk, te vraiment c'est ñi fa nekk amoon nañ benn ñeewante ci man ak benn complicité bu am sama diggante ak ñoom, muy garde yi ba ci détenu yi nga xam ne ñi ngi ci biir. Ndax la preuve, bi ma egsee waroon na tëdd ci suuf, chambre bi ma nekkoon mi nga amoon 196 personnes. Bi may dugg si man dama jàppoon chiffre bi net. Kenn moo jóg, benn militaire ne ma kaa yéeg ci kaw, ju ñuy wax ñaa, ma tëdd ci kaw. Ba bi ma fay jógee tëdd ma ci suuf, aw ma ak ñoom benn problème. Su ma bëggee dem ci bibliothèque bi tamit, chef yi dañ may bàyyi ma dem jël samay livre, lire, jàng après, parce que boo dee lire dina tax problème yu bari da nga koy fàtte, comme munoo yor portable, munoo yor dara. Loolu taxoon ma fa doon dem. Ñoom it ñu faciliter ma ko. Mënoon naa ñëw ñu tënk ma, dugal ma ci néeg yu xat, téye ma foofu, tànc ma, mais defuñu ko. Dama ñëw ñu yolomal lépp, ndax ñi ma doon seet si Rebeuss ñoom suñu ñëwoon des fois dañuy yàgg ci biti, ñu may wër ci kaso bi, ñu naan ngeer fan la dugg, te ku ne xam ne kaso dañuy bañ circuler bu bari. Fu ne lañ man même bi may libéré maa ngi toog ak maam Omar Mbaye di ko nuyu, mooy sëriñu ma jàmbal boobu ñu fekk Thiès, ma jàmbala fi jaar rek ñu yanu yóbbu. Maa ngi toog ak moom nii, ñu ne ma kaay da ngay ñibbi, te bokkuñu sax secteur. Kon man amoon naa liberté boobu que dem ñëw nekk ci biir di jàng. Dama leen koy gërëmee nag ñoom, du fi xaj, mais beneen yoon dinaa ci gën a ñëw. Loolu rek moo taxoon ma daan dem bibliothèque bi jàngi. Beneen bi tamit, Bougane Gueye Dany, ku ne xam na ne bi ñu ma jàppee dafa jël maître Diallo di avocat Sen TV mu ñëw, te maître Diallo sama frère la, maanaam dafa tombé, maître Diallo sama frère la. Maître Fall bi nga xam ne moom rakkam ci boppam di Xaadim sama frère la, mu ngi Italie. Dàll yu bari ngay gis ma koy sol, Xaadim moo ko jënd Italie, paqueté ko indil ma. Kon maître Fall dafa bokk ci man. Maître Baba Diop dafa ma fekk ci kaaf bi, xamuma xawma ko, Baba Diop musuma gis, mu ne ma yow booy kon libéré guñ la ba tey. Mu ne ko déedéet. Mu yéeg bureau juge d'instruction bi ne ko damay jël dossier booy bi, audition bi lépp mu continuer di ci taxaw chaque jour ma koy sonal di ko woo. Kon maître Baba Diop moom it dafa ñëw ak ñoom Omar yu mag Avocat su ma limee damay jum parce que ma doon nañ 15. Bi ma gisee bi may àtte, bi ñu may àtte, ñett ñëw parce que dañ ñoo bett. Ñii tukki nañ, ñii dem nañ. Maître Baba Diop sax ñëwutoon parce que dafa demoon pôle finance. Ndema ne la kenn yëgu ko, dañ ñoo yoot bett ñu ñëw àtte ñu. Kon Bougane moom it dama ko ciy gërëm parce que nag contribuer na ci ak des médias, ndax bu ngeen xoolee appareil des médias bi, depuis ñu dugal ma kaso ba ni may génne, bu duñu xëy te ngeer ngeer guddi ngeer bëccëg. Dañu dem ba prison bi dañ naan ma: mais yow xanaa journaliste da nga leen di fay? Man leen man damaa yor dërëm. Sonko moo ma naroon a effacé. Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dogal ne ko dun munul ne, parce que li ma leen wax rek, Firawna bi mu jógee ne day effacé ji Moussa, Firawna yàgg naa négocier ak Moussa di naan dama koy jàpp ak ni koy kii tere de, mais bi mu ne tey volontaire naa ngir Moussa abal ma, la ko Yàlla ne waaw xaaral demal. Sonko tamit ba mu volontaire ne day effacé Abdou Nguer, keroog la na ko Yàlla ne ko dooma effacé. Mention spéciale nag Maître El Hadji Diouf moom sama nijaay la, ñëpp ko xam. Du ma jug këram, chaque jour man ak moom dañuy jokkoo guddeeg bëccëg. Bañ na ko su ma ko woowee tons laa koy wax mook Baba Diop. Ñeneen avocat yi laa naan maître di, mais Baba Diop tons tons laa koy wax, maître El Hadji Diouf tons laa koy wax. Kon loolu laa ne woon sa question, loolu laa ciy tontu.
D'accord. Alors Fara Soul, ah, Dakar Plus, waaw.
Alors maa ngi leen di la masawu ak mais sama question dafay ñëw ci dama gis tout à l'heure ci sa écho nga insister à ce que képp ku jàpp, képp ku laal ci sa jàpp dina ko nga insister bu baax a baax. Bëggoon xam fan nga ko teg, menace la wala da nga am lu dëgër loo toog nga wax ko wala mystiquement ngay wax?
Mais Serigne Touba da ne kuy tooñ du mucc, te ñii ay tooñkat lañ. Ñii moom kenn laam, maanaam Sénégal kenn laamaamewul ne Pastef ay tooñkat lañ. Dañoo ñëw wut seen procureur nommé Ibrahima Ndoye, indi seen procureur Silla nommé, seen juge Jara. Seetlu rek ñi ñu jàpp ci réew mi yëpp, xoolal Ibrahima Ndoye bu la jàppul, Silla moo lay jàpp pôle finance. Jara mooy mandat de dépôt, ticket gise kii yi ma leen wax, gise automatique yi, gise automatique yi moom la da ngay ñëw rek mandat dépôt. Seetlu leen lool rek, ci ngeen war a bàyyi xel bu baax. Léegi nag ñooñu gise suñu borom dafa am nu muy defee. Suñu borom des fois mu lay muñal nga yàq muñ, mu lay mujjee nga foog ne da lay muñal. Di la muñal ak di la mujjee du benn. Am na ñoo xam ne da ngay gis ñu def léegi suñu borom fay ñenn ñi, da leen di muñal, da leen di mujjee. Fi ne ni Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, Yàlla da leen di mujjee, te yàgg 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 dina ñëw ci ñoom, te bis buy ñëw ci ñoom digg bëccëg lay doon, yéen ñëpp koy gis. Loolu laa gëm. Jërëjëf.
Birahim Joni. Anam.
Birahim Diop, le temps dama am benn question bi ci njëkk mooy dama bëgg xam yow sa objectif principal lan la, coow lii ak situation bi ngay dund nii, ñu bëggoon ñu xam ba xam yow bëgg nekk benn député après, parce que gis nañ ni fii képp koo fi gis muy coow politique rek am na objectif boo xam ne du ko gaaw dévoilé, boo xam ne moo nekk ci xelam. Beneen bi mooy ci sa discours léegi gis nañu ngay wax encadré Diomaye, da ngeen koy neexal léegi opposition bi quoi, wala qu'est-ce qui se passe?
Waaw, première bi mooy sa première question lan laati sax? Man moom politique, waaw, man moom politique wax dëgg Yàlla taxumaa jóg, te wallaahi alazim bugguma nekk député. Dafa am dama mas a dem bi ma demee sëñ Mountakha di ko ñaanal jàmm moom tamit, parce que maam la ci man. Bi ma demee téye ay loxoom, kii laa àndaloon Fatima, ñu ne ma ña nga ñaan li nga bëgg. Dama ne sëñ bi dama ñaan Yàlla lu maanaam lu ñuy laam-laamee naan dëgg laam du dëgg, na Sénégalais yi ne bu ngeer ñëwee ñu xam dëgg gi. Lii laa ñaanoon, mooy dama bëgg a nekk observateur, di observer réew mi fi mu jëm. Su naree jëm fi ma ne fii la jëm, suñ ma gëmee baax na, suñ ma gëmul baax na. Parce que keroog Anta Babacar Ngom bi ma seetsee, dama ne ko Anta, nit ki lépp lu muy wax na ci seet Yàlla, ndax bu ci seetee Yàlla loolu moo tudd yóbbante Yàlla moo wóor. Soo bañee yóbbante bi dina dem, boo bañul dina dem. Ba ma doon wax man Yàlla kese moo taxoon may wax, du politique, du bëgg domba tànk. Yàlla wan na leen ne man ngeer mi maa taxoon muy wax, ndax bépp ñu ma dugal Yàlla moo ma doon waxal après. Mooy situation bu ngeen dund, suñ borom mooy def seen xel ne ngeer waxoon na ko, ngeen dem wëri ko. Du man maay wër de. Xam nga mënoon naa ne ci biti naan waxoon naa ko, waxoon naa ko, waxoon naa ko, neexul de, waxoon na ko moo neex. Ngeen yéen a doon wax naan waxoon na ko. Kon Yàlla mi nga xam ne moom laa doon seedeel, te ba tey jii moom laay seedeel ne li ngay wax noonu bugguma ko, moo ma doon waxal après. Sa beneen question bi.
Mel na da ngeen di neexal Diomaye.
Diomaye, xam nga fi ne nii neexaluñu ko, dafa am lu xew. Gis nga président de la République, ñun ñii toogoon fii toog nii yëpp, président bu toogoon nii, ay terroriste daw fee war ñoo massacrer. Lu njëkk moom président la ñuy njëkk a coppati nëbb ko. Léegi kooku leer na ne kon yow bala ngaa balaa dee nga dee yow. Kon kooku kay yow li nga war mooy boo gisee musiba naaru laay jëm ko mooy ñi ngi dindi crédibilité am. Président moom mbalaan mi ko muur, boo fexee ba muri ko mooy lan la doon ti léegi dañ ne dañuy wax son excellence. Léegi Pastef ñoom fexe nañ ba mbalaan mi muur président Diomaye, muri nañ ko ñoom ba muri nañ tànk yi de. Damay bañ ñu xëcc ba bopp bi feeñ. Léegi nag ni Sonko def réew mi dem FMI ne leen Sénégal ngi ay sàcc lañ. Bis buñ ko defee Diomaye keroog nag ngeen di doog a xam li may wax lan la. Moo tax ma ne faaw ñu encadré ko, taxaw jàkkaarloog waa Pastef. Du neexal ko moom de, ndax day dem 2029, xam nañ day dem, moom moo la ko gën a xam. Loolu kese dañ ci jublu, loolu laa ci jublu, ndax lii Sonko di def yëpp da moo ko ci seetaan de. Bi may commencé dégg nga ko, nee naa la saison bi ba ko Sonko xoolee la coow li bari, mais bu ko xoolul woon Sonko mën na jàpp ku ko neex, tëj ku ko neex, def lu ko neex, te Diomaye du wax dara, ndax ñim fi jàpp yëpp fi la ko fekk. Comme ni wax rek pour askan bi dégg, ndax ñoom ci wax la ñuy yàqe président Diomaye. Ay wax lañ ko yàqe de, da nga koo war ak waxante wuñ woon lii ak lan ngeen waxante woon. Ñun suñu réew mi lan li ñuy waxante mooy woteel la, woteel la nga def 5 ans, suñu doyee ñu dolli la. Léegi kon daa am yeneen wax yu amoon ci ginnaaw yu ñëgul, kon dañoo doon dil réew mi, loolu duñ ko nangu. Loolu kese la moo tax ñu ne nañu taxaw jàppale ko. Bu kenn xalaat sax nag ay Diomaye président ak ay lii, loolu ñoruñu de. Xam nga ñun lu ñu ñor, république bii waa Pastef jóg pour détruire république bi, ndax seen meeting bee ñu woote, xam ngeen ni meeting taxu leen a jóg. Wan ne Diomaye yow yaa yor réew mi, waaye maa yor xar yi, te ku ma wax ñu mbëkk la.
Merci. Issa Diaw, Public SN. Issakha Diaw, hein? Public SN, oui.
Voilà, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp, di la masawu déjà si coono boo xamante ne nga ko teg pendant plus de 7 mois, ci on peut dire ça comme ça. Léegi nag Abdou Nguer, balaa mu doon en tout cas nattu bi di ko dal, da nga nekkoon ci ab campagne boo xamante ne mën nañu jàpp ni campagne yu leeral lépp loo xamante ne dafa lëndëm ci xelu askan bi, nga ci doon leeral. Nga am 7 mois yoo xamante ne daanaka waxoo parce que yaa ngi ci kaso bi. Nga génn sa première sortie bi, da nga sol tenue de combat, parce que mën nañu jàpp ni tenue bi tenue de combat la, parce que mu dafa niroog tenue gendarme. Da nga Abdou Nguer ci fu ñu jëm, ci fan ñu jëm, Abdou Nguer dafay gën a intensifier combat wala déet?
Waaw, loolu kay war nga ko xam sax, bi nga koy laaj sentir nga ko. Réew mi moo fa toll. Xam nga réew mi maanaam ñi amul information nam nañ ma baal, wala ñi am information pare ragal a wax, ñoom xam nañu réew mi fa mu jëm baaxul. Xaadim Ba maa ngi koy nuyu, yàlla na ko yàlla génne ci natt bi. Dañ doon toog Rëbës, ma ne ko Xaadim Ba, bombe bi moom ma nga fële, ñi ngi ci takk fil bi, mu ngi tàkk di dem, bu ñu ko daggul dina egg. Te loolu dama ko gëm ba tey. Gisee lii nii di am nii ngeen koy gis, bu ñu ko coupé wul day egg, te bu eggee ñëpp a perte. Am na yoo xam ne nag du ma ci egg, waaye junj doy na borom xel. Gis nga bu eggee ba ne tuy, ñi war a jël seen responsabilité dinañ ko jël, te boobaa ñëpp ay ñàkk. Xaw ma xam ngeen fi may waxeem déet. Kon moo tax heure bii ñëpp war a jóg. Dégg nga man la keroog bi ma gisee Yérim Seck ñëw toog 7TV, wallaahi alxasim laa ne réew mi am na luy xeeñ, parce que moom daf ko wax ma dégg ko, mu ne Sénégal jublu fa sax dem vacances sax wóoratul, dem fa vacances sax wóoratul. Mais moom xam na ne Sénégal bu yàqoo, sama xarit faamee mu yor dañuy ànd mu taxañ ko daw jiital ko, mooy soxna si. Boobaa ba kañ ñuy gàddu doom yi ko ne di daw duñ fa àgg. Te ñoom nii ñu nar a nii ñu nar nii ñuy def, xam nga Pastef arme yi ñu yor mooy làmmiñ bu ñaaw lañ yor heure bi. Làmmiñ bu ñaaw rek lañ dese, fexe wax a wax a wax ba président dootul am doole ci réew mi, dootul am benn crédibilité. Gëmal leen ni Sonko mooy yor réew mi, mooy doxal, te loolu amul. Sonko moo tardé réew mi. Ñoom nag dañoo jël lépp ba ko xëpp Diomaye, parce que lii dañ ko teg ba mu jub, orienté ko, orchestré ko. Yéen ñëpp nag bu ngeen toogee seetaan, man du ma seetaan de. Moo tax yàlla seen coono yi ngay dund, yàlla musal na ma ci de. Coono yi presse bi dund, maa ngi ci seen biir, mais yàlla musal na ma ci de. Ndax chaque jour ngeen di jël seen wërsëg di ma fay, ma leen di defal émission, ngeen di souffrir, te chaque jour ngeen fay ma. Kon man mi doon artu, man yàlla musal na ma. Yàlla ko maandu la, yàlla du tooñ. Gis nga famille yi ngay gis ni ñi ci am problème yëpp ñi doon jàppale Sonko la.
Wallaahi alazim, famille yi ngay gis ñi am problème ci biir famille ya, ña doon jàppale Sonko la, ña jàppale wu doon Sonko ñoo wëlbatiku di jàppale ña doon jàppale Sonko pour ñu génn ci kaso bi. Kon Bàyyi leen ci xel.
Dernière intervention. Ouzin, seen teranga.
Am lay fay.
Recevoir dans sama papa waa Diallo ñëpp nekk si plateau. Alors ak sama première question, pourquoi tenue bi quoi? D'abord, pourquoi tenue bi? Parce que dañuy wax image dafay wax. Pourquoi nga sol tenue bi? Loolu sama laaj la. Bon, beneen question bi également moom mooy gis nañu ki nga xamante ni mooy Madiambal Diagne, gis nañu situation bu ñu ba wax ni comme dafa jàpp ne Sonko dafa déclaré guerre, moom tamit arme yi mu yor lay utiliser moom tamit pour fay. Bon, ñetteel question bu dee mën a nekk le cas de Asma bi nga xamante ni dañu ko convoqué parce que dafa wax ni jour Tabaski dañu Ousmane Sonko dafa dem Sweet Beauté jour Tabaski, ci loolu lañ ko convoqué d'après ses dires. Donc ñetti question yooyu bu dee jàpp nga ko, bëgg naa ngay ñu say leer. Pourquoi tenue bi d'abord?
Non, pourquoi tenue bi, tontu naa ko question kii, parce que laaj na ma lu tax nga sol tenue bi, ndax da nga jëm ci combat wala ndax da ngay kii. Ma ne ko ca laa jëm, ca lañ jëm sax, du ma ne ca laa jëm de, ca lañ jëm. Te man sa waay li mu leen wax dafa clair, yéen presse bi ca ngeen jëm. Moom nee na ci seen kaw la jëm, day xeex. Wan na leen xeex bi, dagg na seen i convention, fayeku leen impôt, téye seen aide à la presse. Kon day xeex. Man jël na ma dugal ci kaso bi, kon da doon xeex, génn na. Maa ngi moom ku mën na sul moromam moo xam lu ko mu ko neex na def. Maanaam xam nga problème Asma moom, wax dëgg Yàlla, loolu Ndeye Khady Ndiaye ko wax, Asma waxu ko de. Kon Asma da ko répété. Ndeye Khady moo ne 12 août 2019 la Sonko ñëwoon sama kër, dafa wax jouru Tabaski. Man bi ma xoolee Tabaski 2019 12 août la woon, dem leen xoolaat calendrier bi, moo ko waxoon. Kon wax dëgg Yàlla nag, moom dañ koo yab xale bi rek bëgg koo jaay doole. Ak ban? Ah, ma jàmbalit Ellipse ci Ellipse projet, moom ci boppam moo liggéeyal état du Sénégal, état du Sénégal fay ko d'après li ñu xam ñun. Moom mu jël ci xaalisam fay ma jàmbal. Xam nga foofu dama fa gis benn chef d'accusation boo xam ne xaw ma procureur ko bind, xaw ma journaliste yi la. Ñu ne Madiambal dafa utiliser ay faux documents pour am xaalis. Waaye yow, xaalisu kan la jël? Ellipse du porter plainte moom. Léegi kon procureur mooy agir, donte bu amoon laa wax sax, maanaam bu doon Madiambal dafa def ay këyit ñëw nax Ellipse jël seen xaalis, xam nga loolu escroquerie la. Mais Ellipse moom xaalis bi, moom bu porté wul plainte, toppul Madiambal, lu ci yoon procureur?